Waaye nag bu lor loru googu amut moom gëjoo fa, bala ngaa ànd ak moom nag demal nga wuti jumtukaay boo xam ne moom ngeen war a tàngalee ba pare. Su ko defee nag bu ngeen paree rek mën a jëfandikoo ndox moom a sangu ci. Li ko mooy la leen yóbbu ci tiim, yéen a ko sabablu. Danaay wax nag ne ku Yàlla dénk soxna nga gëj fa bis bu ay moom def nga ay. Su fekkee toog nga weer gëj fa, boo tuul da ngeen weerante. Su matee xat nag boo amul sens dañ leen xatte. Kon nag soxna yi gëj fa moom gënut. Moo tax mu ne walaa yi joosu du dagan li man ñeel koo xam ne laa yaqdiru attanut alal maa yi ci jëfandikoo ndox baaridu bu sedd an yaatiye muy dikkal soo jotoo soxnaam sax. Faw mu ne xattaa yu'idda ba tax mu préparé al alta jumtukaay. Jumtukaay nag lu yaatu la. Furna buñ def këriñang ca, fa maanaam matta nga ca, gaasa nga ca, sa sofaas bu baaxee tamit lépp ci jumtukaay la bokk. Ñu ne faw mu ne ah ilaa an yaxtalima ndare ku gént, kooku de moom fala shay'a de dara di koy war. Tëdd ba guddi gént rek na da ngay sëy ak soxna, Yàlla dogal nga xëy gis sa tubay ji am lu ca nekk. Kooku moom kenn du la wax ne la demal wuti jumtukaay door a tëdd, ndax bi ngay tëdd xamoo woon da nga géntam déet. Kooku moom saa yoo ñemee ndox ma rek ngay dem sangu, bu waxtu wa jotee fekk ñemee woon ndox ma tiimal nga julli. Soo tiimee julli nag Yàlla dogal nga ñemee ndox ma te waxtu wa paasee gut, da ngay baamuwaat sa julli ga ca waxtu wa. Bu waxtu wa paasee nag dootoo ko baamooti. Kon nag loolu rek mooy saxaate bi ci yooyu. Su ko defee nag kon ñi bàyyi xel ci loolu bu baax a baax. Kon boobu buntu moom leer na. Bi ci des nag mooy ñaari laab ñoo am, laab ak ndox ak laab ak suuf. Ndax doomu aadama dañ koo bind ci diggante ndox ak suuf, moo waral ci ëllëg tamit ci lay dellu. Ci suuf la lañ la bind, ci suuf ci ngay dellu, ci suuf tamit bu ëllëgee ci ngay dekkee. Moo waral tamit ñi defal la suuf ëllëg nga mën di ci laabee di ci jaamu sa borom. Naka noonu tamit ndox, foo gis nit ñaareel gis fa ndox, ba tax na bokk na ci liy teyal dund ak doomu aadama, te mooy li tax muy dund tamit ndox ci la bokk. Moo tax tamit ndox moomu tamit bokk ci li nga xam ne moom lay jëfandikoo mën caa jaamu boromam. Gannaaw nag borom al Axdari yu bi mu jeexalee ci laab ak ndox la bëgg a dugg ak ñun ñi nag ci laab ak suuf. Laab ak suuf googu nag lay wax ne muy tiim. Moo tax mu ne faslun li day teqale wax fii tayammumi ci tiim. Waaye tayammamu dana tiim al musaafiru aji tukki ji fii xayri masiyatin ci tukki mu dul mooy Yàlla. Wal maride ku feebar, ñoom ñaar ñëpp mën nañoo tiimal li faridati ñeel julleeg farata aw naafilatin ak julleeg naafila. Képp koo xam ne da ngay tukki te sa tukki ma duhut tukki mooy Yàlla, Yàlla dogal nga ñàkk ndox ci sa biir tukki ma, wala sax xam nga ndox waaye danga ragal ne boo ko jëfandikoo hee yow ki sa bopp mar mën na laa gaar ci sa yoonu tukki wi, wala boo ko jëfandikoo hee li nga ànd ak muy bàyyi ma di aw fas wala am xar wala bëy xataa ba ci xaj, moom ci boppam mën na koo gaar am mar. Sharia dafa lay wax jox ko xaj bi mu naan ko wala fas wi wala xar mi, te yow bu waxtu jot julli jotee su ko defee maanaam nga tiim. Kon gis nga lislaam ku xormaal bakkan la, ku xormaal luy dund la. Moo tax ñaareel kuy dee ak kuy dund lépp luñ xëccoo rek kuy dund lañ koy jox xeñ ko ki dee. Moo tax nag kon boo tukkee tukki moomu Yàlla dogal amuloo ndox ci sa biir tukki ma, wala am nga ndox waaye mënoo koo jëfandikoo ngir ragal sa sug feebar ak doole ko feebar yéex a wér, wala sax loolu lépp ragaloo ko, ragaluloo ko ca, waaye boo jëfandikoo ndox mi da nga mar, wala bi maanaa li nga ànd ak mar. Su boobaa sharia wax na la ne la tiimal nga julli julli yëpp, mën ngaa julli farata yëpp, subaar, tàkkusaan, timis, gee. Naka noonu tamit mën ngaa tiim nga naafila lu mel ni safaak witar ak yeneen yi nga xam ne bëgg nga koo naafila comme da ngaa nekk kuy tukki. Ñaareel ba ñu ne nag tukki yëpp mu ne déedéet tukki mu dul mooy Yàlla, waaye saa yoo tukkee tukki moo xam ne tukkee mooy Yàlla la, mayetuñ la nga tiim. Moo xam tiim nga farata la, moo xam tiim nga naafila la. Tukkee mooy Yàlla nag lu yaatu la. Jigéen gu génn ci lu duhul ndigalal jëkkëram tukki fekk ba muy ñëwee ci mooy Yàlla la ne. Kon nag boo jëfandikoo masalam Laxdari mi le mu ne kon waroo tiim. Kon xam nga ne li nga loolu bàkkaar bu rëy la. Nit kuy daw ay waajuram ci lu duhut seeni ndigal ci la ne di ko dox, kooko tamit fekk ba muy ñëwee ci mooy Yàlla la. Kon borom Laxdari nee na tukki moom bu ko ci waxtu julli dabee moom bu mu tiim. Ba ca tegu tamit ku xam ne dafa tukki ngir seetaani am po mu mun di doon mu dul ñetti po yu yonent bi limoon, lu mu bëri bëri lu mu sori sori loo fa yàgg-yàgg, kooku tamit borom Laxdari ne bul tiim, tukkee mooy Yàlla la. Naka noonu jamono jay jaam di am jaam buy daw ab sangam wala maanaam surga buy daw liggéey.
Wala bi maanaa koo xam ne dañ koo jël mu war a liggéey ci place, waxtu wa jot muy daw, kooku tamit ci mooy yàlla la bokk. Yooyu yëpp suñ ko jëlee yaatal ko dana yaatu. Su boobaa tamit ñooñu ñëpp borom Laxdari ne duñ tiim. Ñenn ñi nañ nag wax dëgg yàlla tiim nag ak yolombal la goo xamee ne nii may nañ la ko ci teewaay, may la ko ci tukki. Kon nag su boobaa tukkee mooy yàlla du tax bi maanaam nga ñàkk koo def. Moom kay xam nga bàkkaar bu mag ci tukkee mooy yàlla moom a nga sóobu, waaye nag du teree bu waxtu jot julli wa jotee moom mën ngaa tiim rek nga jullil ko. Loolu ba tey gis-gis la ci yenn ci fuqaaw yi, ci Ibnu Qaasim ci ñooñu la bokk. Moo tax kon waaye taye moomu dana tiim almusaafiru aji tukki yépp, mu ne fii xayri masiyatin, tukki mu dul mooy yàlla. Wal marido ku feebar ba nga xam ne dafa ragal ne bu jëfandikoo ndox mi jëlee ci doole ku feebar ak yéex a wér, ñoom ñaar ñile mën nañoo tiimal li farati ñeel farata yépp, tusubaar, tàkkusaan, timis, gexe, aw naafilatin ak naafila yépp mën nañ koo tiimal. Waaye taye moomu dana tiim alxaadiru ku teew sa yow ku wér, yaa ngi nii teew wér, dara dalul la, nga am ndox, ñu ne mën ngaa tiim lil faraay di ñeel farata yi muy tusubaar ak tàkkusaan, timis, gexe, kañ isa xaafa bu ragalee xuroo jël waxti génn, xuroo jël waxti yaa génn waxtu wa. Su boobaa tamit loolu ma leen masalal, su fekkee da ngaa bokk ci ñi wax ne dab waxtu moo gën dab laab, kon borom Laxdari ne kon nga teew wér, ndox maa ngi nii ci sa kanam, nga jàpp ne jàpp gën a yéex tiim, tiim a gën a gaaw njàpp, su ma fi nekkee di jàpp balaa pare waxtu wa faat, su boobaa borom Laxdari nee na may nañ la nga bàyyi fan ndox ma te dem tiimi, ndax nga mën a dugal sa julli ga ca biir waxtu wa, ndax moom dafa bokk ci ñi wax ne dab waxtu moo gën dab laab, moo tax mu sant la loola. Waaye su fekkee da ngaa bokk ci ñi wax ne dab laab moo gën dab waxtu, te ñooña Seex na Ahmada Tijaani ca la bokk, su boobaa nag moom jàppal donte le waxtu wi dafay génn nga julli ca biti waxtu wa, ndax mu ne alquran dafa nañu ne liy waral ñàkk tiim mooy ñàkk ndox rek, liy waral tiim mooy ñàkk ndox, te alquran dafa ne fa in lam tajidu ma'an fa tayammamu. Kon nag fa in lam tajidu la wax, bu ngeen amut, kon am nañ nag far force suñu jàpp, xam nañ kay xaqiqatan man ko am, mën a jàpp, man koo jëfandikoo, kon dañuy jàpp rek. Su ko defee nag bu waxtu wa passé ñu julli ca biti, loolu ci la Seex na Tijaan yi d'accord. Waaye walaa tayammamu du tiim xaadiru ku teew sayiw te wér li naafila ti ñeel naafila yi, ki nga xam ne dafa teew te wér nii dara dalu ko, kooku moom du mën a tiimal naafila. Lu mel ni dawal ñeenti rakkaa njëkk tusubaar doo ko mën a tiimal ci masalay Laxdari yi nii, doo mën a tiimal ñeenti rakkaa njëkk tusubaar njëkk tàkkusaan. Naka noonu tamit doo mën a tiimal mu ne lu mel ni yeneen julli naafila yépp, yooyu doo ko mën a tiimal. Waaye wala jumaatin du mën a tiimal jumaa, ku nga xam ne dafa teew te wér mënta tiimal jumaa. Doo tiimal jumaa nag lam ca namu, yaa ngi nii, yaa ngi teew wér nga xam nga ndox, waaye da nga dégg jumaa ja taxawal, nga ne su ma fi nekkee di jàpp bala maa pare jumaa ja sëlmal, te kon jumaa dana ma faat. Su boobaa borom Laxdari nee na jàppal rek, bu paree bu jumaa ja faatee nga julli tusubaar. Loolu sax ci la Seex na Tijaan yi ak borom xam-xam yu bari d'accord. Waaye nag doo wax ne tiima gën a gaaw njàpp nga bàyyi fi ndox mi le jàllar bi ku dem di tiimi ngir mën a dem ca jumaa ja mën a dab rakkaab jumaa ja. Loolu lépp nag seen xuute gi ñaara tax, dafa am ñu ne jumaa mooy farata ci bis ba bisu àjjuma, ba tax na loo julli lu dul jumaa tamit taxul nga xam ko. Ñooñu dañoo jàpp ne tusubaar sax boo ko jullee taxul nga xam ko, ndax bis ba jumaa mooy farata. Ñenn ñi ne déedéet, jumaa nag dafa ñëw rek ngir remplacer tusubaar, ba tax na soo waroon a julli tusubaar, soo waroon a julli jumaa bu la faatee mën ngaa julli tusubaar te booba dana wér. Ndax kat yonent bi yàgg na fi julli te tusubaar rek la doon julli, lam nekk Màkka yépp tusubaar la doon julli, ba mu ñëwee Madina ci yoon wi ci lañ farataal ci moom jumaa, kon jumaa dafa ñëw xuutu tusubaar. Ñi wax loola nag kon moo waral ñu ne loo am am ndox man koo jëfandikoo dontele waxtu wa dafay faat jumaa ja, jàppal, bu paasee nga jullee ko tusubaar. Ñi wax ne nag bis ba kat tusubaar rek du sa farata waaye jumaa rek cay farata, ñoom dañ ne bàyyi fa ndox ma nga dem tiimi dem fexe ba dabi jumaa ja. Naka noonu wala janaasatin du mën a jullil néew, koo xam ne dafay tiim mënta jullil néew, ku teew te wér nii mënta tiim tiimal néew. Faw mu ne illa iza taayanat, ndare ba ràññee ko alay ci moom aljanaasatu néew ba. Ni taayanat nag mooy rek li Cheikh Khalil wax, mooy in lam yujad ghayruhu, mooy ña fa nekk ñépp yow kenn yaa fa mën a jullee néew, yow kenn rek yaa ko man. Su boobaa te yow da ngaa amee ngantal jàpp, kon soppeeku na farata ci yow. Su boobaa nag kon tiimal nga jiite néew ba. Waaye su fekkee ñeneen nang fa am njàpp mën a jiite néew ba, kon yow sax bul bokk ci jullee ga, bàyyil ñi am njàpp ñoom ñu jullee néew ba. Kon nag ki teew te wér mënta tiimal naafila, ki teew te wér mënta tiimal jumaa. Waaye nga déggee ci nag ki nga xam ne dafa feebar wala moom sax mi ngi teew mais amul ndox, Moom moo xam ne moom la mën a jëfandikoo, wala xam na ndox sax waaye dafa ragal ne bu ko jëfandikoo jëlee ci susub feebar mbaa dolee ko feebar mbaa yéex a wér, kooku moom ittifaaqan mën naa tiim mu julli jumaa, dara newut ca. Waaye nag ki teew te wér tamit manta maanaam jullee néew lu dul mu nekk néew bu ràññeeku ci moom, te mooy ña fa nekk ñëpp moom kenn moo fa mën a jullee néew. Su boobaa mën naa tiim mu jiite néew ba. Su fekkee ñeneen nang fa ñu mën a jiite néew xam njàpp ne leen bàyyi ñooñe ñu jullee néew ba, te moom maanaam mu ñaanal néew ba rek Yàlla te bañ a bokk ci ña koy jullee. Loolu daal mooy xatte yi nga xam ne moom la borom Axdari yi wax. Buntab tiim, maanaam tiim ay farataam ak i ay sunnaam ak i ay ngëneelam. Yàlla dafa baaxee xeetu yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, beral leen loxo fu bari. Yàlla beral nañu loxo ci suuf yi, beral ñu loxo ci alal yi, beral ñu loxo ci laab yi, jàllar bi ku beral ñu loxo ci musiba yi. Naka lañu beralee loxo ci suuf yi? Xeetu yonentu bi rekk la Yàlla jagleel sallallahu alayhi wa sallam, mu def suuf lépp muy jàkka ñeexal leen. Fu ca julli fekk nit rek, bu fa jullee rek am na julli, moo xam ca magasin am la, moo xam ca bureau la, moo xam ca toolam la, moo xam ca këram la. Waaye xeet ya ñu jiitu woon, fu ci waay mun di jullee fu dul jàkka ja du mën a wér. Moo taxoon yonent bi daan wax ne ju'ilat lil ardu masjidan, defal nañ ma suuf lépp muy jàkka ñeel ma ak suma xeet bi. Kon loolu beral loxo la ci suuf. Ñaareel ba mu beral ñu loxo ci alal yi. Xeet yi ñu jiitu woon yépp seeni asaka moo doon rubuul maal. Nu alal ja tollu daal, ñeenteelu xaaj ba ngay génne joxe ko asaka. Bi maanaa boo amoon tey 4 million, yaa ngi war a génnee 1 million asaka. Soo amoon tey 40 million, yaa ngi war a génnee 10 millions asaka. Xeetu yonantu bi nag ñëw sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla beral ñu loxo ci oyofal ko ba tey boo seetee benn million boo ko amoon tey yaa ngi génnee rek 5000. Nga am 2 million génnee 10,000. Xam nga ne loolu kon boo ko doon natt ak la li nekk na différence boo xam ne bu soree la, li ci des lépp day delluwaat ci sa poos. Loolu kon beral loxo Yàlla la ngir yonantu bi ci ñun, maanaam ci alal yi sallallahu alayhi wa sallam. Ñaareel bi Yàlla beral nañu loxo ñetteel bi ci musiba yi. Musiba mu ci nit mun di am, lu mu rëy rëy, moo xam deele la, moo xam feebarle la, moo xam yaakaar ju tas la, moo xam alal ju yàqu la, xataa doon dox ba ci kanam sa dàll dog, wala courant coupé, wala bi maanaa dëgg jam la, jox nañ la baat boo xam ne soo ko waxee danañ la yool ci musiba moomu dal la, waaye ñaareel ba tamit danañ la jox lu gën li nga ñàkk ba tax nga wax baat boobu. Kooku xeetu yonantu bi rek ñoo ko xam sallallahu alayhi wa sallam. Baat ba mooy lan? Musiba mu mën dal jullit bu ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, Yàlla dana ko yool ca musibaam ma, waaye tamit dana ko wattee lu gën lim ñàkk ba tax mu wax loola. Moo taxoon keroog ba nga xam ne Ummu Salmata jëkkëram génn na àdduna, yonantu bi ñëw di ko jaal, digal ko ne ko na wax baat boobu, su ko defee Yàlla dana ko jox jëkkër ju gën jëkkëram ji, dana ko yool tamit ci wax kim ko wax. Ummu Salmata xamal ko ne ko danaa ko wax rek ngir yaakaar ci yool, waaye waxuma ko mukk ngir yaakaar Yàlla joxati ma jëkkër ju gën suma jëkkër ji, ndax yaakaar naa ne sama jëkkër ji daal ku mel ni moom desetut ci góor ñi. Ndax jëkkër la woon joo xam ne ju xam yërmande la ci jigéen, jëfam rëyoon lool te waxam néew. Kon jëkkër yi bi ci gën mooy jëkkër joo xam ne jëfam dafa rëy te waxam néew. Mais gën a xaw a yées ci jëkkër yi ci waxin mooy jëkkër joo xam ne waxam dafa bari lool te njariñam néew. Mu ne nag man jëkkër joo xam ne jëfam dafa bari lool te waxam néew laa amoon. Yonent bi ne ko wax ko rek. Ba mu ko waxee jàpp liggéeyam tenji ba mu jeexalee, Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam takk ko. Te lu nit gàtt gàtt xam-xam, xam nga ne mboolem mbindeef yi yonent bi moo ci gën. Kon loolu ñun rek ñoo ko am. Moo waraloon yonentu Yàlla Yaquba ba ko musibaam ñàkk doomam ji gënoon a bëgg ci xolam dalee muy Yuusufa, doomi bàyyee ñëw ne ko tilli ga jàpp na ko, dafa wax rek ne yaa asafa ala Yuusufa, woo naa suma njàqare ci Yuusufa mii ma nar a ñàkk.
Waaye gis nga ko bu xamoon inna lillahi wa inna ilayhi raji'un li ko noon moom lay wax, waaye lim ko xamut a tax mu ne yaa asafa ala Yusuf. Jullit nag lu ko naqare rek musiba la. Xataa doon toog ba ci kanam nekk sa biir kër, maanaam courant ba coupé, wala bu doon sodeel nga taxal mu fay, ci musiba yi la. Yonentu mos naa toog ak Aïcha, ñu toog ba ci kanam rek làmp ba fay, muy sondeel ba. Yonentu bi ne inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Sayyidatuna Aïcha ne ko waaw, làmp bu fay muy courant bu coupé sax ci musiba la. Yonentu ne ko lépp lu naqari jullit rek loola musiba la. Kon nag suñuy musiba yi nañ jël li ñu Yàlla jox te nga xam ne ñun rek ñoo ko am, mu mun di doon rek dee ko gàttandoo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Noonu kon Yàlla beralee ñu loxo ci suuf yi, jàllar bi ko beral ñu loxo ci alal yi, jàllar bi ko beral ñu loxo ci musiba yi, ni lañu beralee loxo tamit ci laab yi. Xeetu yonentu bi rek sallallahu alayhi wa sallam ñoo am buñ amut ndox muñ mën a laabee ngir mën a julli, mën nañoo remplacer laab ga ci suuf muy tiim. Waaye yeneen xeet ya ñu jiitu woon amul wenn xeet woo xam ne mënoon ngaa tiim. Tiim ñun rek ñoo ko am. Moo taxoon yonentu bi daan wax sallallahu alayhi wa sallam ne at-tayammumu wudu'ul muslim, maanaam tiim mooy njàppal julit bi nga xam ne ci xeetam wi la bokk. Bu amut lum jàppee rek su boobaa maanaam mën naa tiim. Tiim moomu nag ñaar rek a koy waral, mooy ñàkk ndox xaqiqatan wala ñàkk ndox majaasan. Ñàkk ndox xaqiqa mooy amuloo ndox carrément rek, wala maanaam xam nga ndox waaye boo ko jàppee mar ray la, wala boo ko jàppee bàyyi ma bi nga ànd ak mar ray ko xataa bu doon ab xaj. Kon loolu day tekki ne amoo ndox rek. Ñàkk ndox nag majaasan mooy xam nga ndox mi ngi nii waaye amuloo kartan koo ko mën a jëfandikoo. Ragal nga ne boo ko jëfandikoo jëlee ca sosug feebar, wala jëlee ca dolleeku feebar, wala jëlee ca yéex a wér, kon day tekki ne amoo ndox, ndax am nga ko mais mënoo koo jëfandikoo. Kon ñaar yi rek mooy waral tiim. Kon koo déggati mu tiim ku dul ñaar yi dafay tilimal boppam waaye tiimut. Tiim moomu nag xam ne dafa wutu njàpp, dafa xamee ay farata comme ni ko njàpp xamee woon, xamee ay sunna comme ni ko njàpp xamee woon, xamee ay maanaam ngëneel comme ni ko njàpp xamee woon, am lu koy yàq comme nam amee woon ci njàpp li koy yàq. Loolu nag la bëgg a wax ci buntu bi. Farata yi nag lay njëkkee ne wa faraidu tayammumi, farataay tiim bi ci njëkk an-niyatu mooy yéene. Yéene nag xol moo koy def waaye du làmmeñ moo koy wax. Yow bi nga jubloo rek dëgmal suuf si, jël sa loxo yi commencé pàkk, namm ci masaxab xar-xaram ak i loxo, su boobaa rek mooy tekki ne yéene nga ngir tiim. Waaye nekk fa ne fas naa yéene tiim, tiim ak tusubaar gii wala tàkkusaan gii wala timis gii gee gi matu ko. Yonent bi dund na ba génn àdduna mostay yéene ci làmmeñam. Ay saxabaam yi mu bàyyi woon gannaaw mosuñoo yéene tamit ci seen làmmeñ. Kon yéene xol a koy def. Kon nag li xol moom boo ko joxee làmmeñ tooñ nga xol. Xol lim moom mooy teewlu jëf ji, làmmeñ lim moom mooy jàng alquran ak i sàbbaal ak julli ci yonantu bi ak jéggaloog wax lu baax, dajale ak mbokk. Su ko defee nag kon boo jëlatee la xol moom dolli ko ko rek, yow kon xol day ñàkk. Kon nag bi ci njëkk mooy yéene, ci xol nag lañ koy defee. Ñaareel ba wasaidu mooy pàkk at-taahiru bu laab. Pàkk bu laab moo mën a tiim te mooy suusu laab rek, comme ni nga xamee woon ne ndox mu laab moo mënoon a jàpp, kon tamit suusu laab moo mën a tiim. Ñetteel ba wa mashul wajhi mooy masaa sa xar-xaram. Xar-xaram nag dafa yaatu. Yaatuwaayu xar-xaram ba mi ngi yem ci saxuwaayu ñaari nopp yi. Bu dee gudd ñaay ba ma nga yem ci fi nit baaxoo sax karaw ca jëba, dema dem ba ca roon maanaam suq naamee ca roon sukk sikkiñ ba. Boo koy masaa kon bul fàtte yaatuwaay bi, bul fàtte tamit gudd ñaay bi na lépp mat, bul fàtte xóotuwaayu bët yi, bul fàtte kaw mbatu bër yi, bul fàtte maanaam sukk bakkan bi, bul fàtte tamit biti tuñ yi. Yooyu yëpp bi nga koy masaa fexeel ba mu mat comme ba ngay jàpp ni nga fexe woon mu mat. Kon nag moo tax mu ne wa mashul wajhi masaa sa xar-xaram. Ba ca tegu mooy wa mashul yadayni masaa sa ñaari loxo ilal kuwayni ba si sa ñaari tikku njare. Ñaari loxo yi masaa gi nga koy masaa ci tiim ba ca tikku njare kooka farata la. Kon tey safaanam njàpp la. Xam nga bi ngay jàpp raxas gi nga raxasoon sa loxo yi ba ca tikku njare sunna la woon. Raxas gi nga raxasoon sa loxo yi tikku njare ba ca conc kooku moom farata la woon. Tey nag dafa wëlbatiku ci tiim. Kon tiim mooy bi nga masaayee sa loxo yi ba ca tikku njare moo cay farata. Masaa gi ngay masaa sa loxo yi tikku njare maanaam ba ca wóom ya ba ca maanaam kii conc la, kooku moom sunna la. Kon tey la defoon farata ca njàpp tey maanaam mooy sunna ci tiim. La defoon maanaam sunna ca njàpp tey mooy farata maanaam ci tiim.
Moo tax mu ne wa masxul yadayni, masaa sa ñaari loxo, ilal kuwayni, ba sa ñaari tikku njare ya. Ba ca tegu wa darbatul ardi, mooy dóor yi ni suuf ula bu njëkk ba. Sa ñaari loxo yi nga njëkk a jël ne ko ràpp ca suusa, dóor googu nga dóor ko, dóor bu xoyof jërul nag dóor bu baax bay fatt sa bopp wala nga yëkkati poussière ba, loolu matu ko. Teg bi nga koy teg nànk rek la bëgg a wax. Kooku teggin gu njëkk googu, kooku maanaam ma nga nekk maanaam di farata. Mu ne wal fawru ak toftale. Dañoo bëgg tiim gi fi nga ko commencé ba nim jeex bu ko doggante. Wa duxoolul waxti ak tàbbi waxtu. Bala ngay tiim da ngay bàyyi ba waxtu wa jot, waaye ngay tiim di xaar waxtu moom mënut. Jàpp di xaar waxtu mën na, mais tiim di xaar waxtu mënul. Jàpp di xaar waxtu dañ koo sopp, mais xaar ba waxtu wa jot nga door a jàpp, kooku farata la. Waaye luñ sopp loolu moo ëpp doole farata ja, mooy nga teel a jàpp avant waxtu way jot, xam ne buy waxtu way jot rek nga mën a taxawal julli ga. Moo tax léeg-léeg lu ñu sopp dana bëreeg farata ba mujj daan ko. Fi mu ko daanee foofu ci la bokk, mooy jàpp avant waxtu wi jot luñ sopp la, mais xaar ba waxtu wa jot nga jàpp farata la, waaye luñ sopp loolu moo ëpp doole farata ji. Naka noonu ñu yoreel la alal, ay bor nga di ko toppatoo, bañ dara réer ca, bañ dara sànku ca, toppatoo gii ngi toppatoo xaalisam ci faye ko ay borom, kooku farata la. Waaye nag jéggale bor ya bu ko dut lor dañ koo sopp, waaye luñ sopp loolu muy jéggale bor bu la lorut moo ëpp doole fayeku bor. Moo tax mu ne wa duqoolu waxtu ak tàbbi waxtu. Ba ca tegu wat tisaaluwoo mooy jokku tiim nga bis salaati ca julli ga. Dañoo bëgg booy tiim rek diggante moom ak julli ga na fa liqaam dox, waaye tiim xaar tuuti door a julli tiim nga yàqu na, fokk nga tiimaat door a julli. Diggante bi daal liqaam lañ bëgg mu dox fi. Boroom xam-xam yi nag may nañ la ne bu diggante tiim nga ak fi ngay liqaamee soree lu toll ni ku doon jàng ayatul kursi rek yem ca ba tey baax na, mais su fekkee ëpp na ko rek tiim nga yàqu na, soo bëggee julli faw nga tiimaat. Kon tiim dañ koy jokkaleeg julli, moo tax mu ne wattisaaluhu bi salaati. Waxoon na la léegi ne la tiim ñi ngi koy defee ci pàkk bu laab, comme ni nga xamee ne ndox mu laab moo mën a tiim, kon tamit suusu laab moom ndox mu tiim, ndox mu laab moo mën a jàpp, kon tamit naka noonu suusu laab moo mën a tiim. Suuf yi ñu mën a tiimee nag lay jàngale ne wa saxiidu pàkk bi mu waxoon huwa moom at turaabu mooy suuf, wa tuubu ak suufu ndóomaa ndóom, wal xajaru ak doj, doj wa moo xam doju carrière yi la, doj bi moo xam doj bu bàyyeekoo ci dënn la, bépp doj boo xam ne doomu aadama utul ca man-man rek su boobaa tiim ca man na. Waaye buy doju maanaam móol bu toj, kooku dañ ko doomu aadama ut na ca man-man, moo tax móol kenn du ci tiim. Wa salju ak nees, lu mel ni tey boo demee ci réewu Europe yi day am jamono joo xam ne day sedd ba boo tëjee sa bunt bi sax boo xëyee maanaam nees bi da ciy wàcc ba nga xam ne pour nga mën koo tijji day jafe, fokk nga jël lu mel ni marto dóor ko ca. Nees boobu nag wàcc may nañ la nga tiim ci, yàqul ko. Wal xadxaadu ak ban buy rembi rembi, maanaam ban bi dafa jaxasoog suuf si, su boobaa mën nañ caa tiim. Mais mu dawoon na nee na boobaa ñaaram ñoo fa sës, benn nga def xaffa wala nga def jaffa. Xaffa mooy dangay jël sa loxo yi laale ko ci cet li rek bañ a teg bu baax, ndax boo tegee bu baax tiim rek yow ndox nga mujj tiimee, moo tax foog nga def taxfiif, laal ko laal bu yem. Wala nga def jaffa mooy laal nga bu baax mais da nga fendal sa loxo ba ndox ma ngelaw li upp ko suusa des ca nga door gi ca mën a tiim. Kon nag ban buy rembi rembi kenn du rek ne ca ràpp sa loxo rek tiim, ndax su boobaa ndox ngay mujj defee ko. Kon daal foog nga def taxfiif wala nga def tajfiif. Moo tax mu ne wal xaddu xaadu ak ban buy rembi rembi wa naxwi taalik ak niroog yooyu. Kon nag lépp loo xam ne ci suuf la bàyyi ko ci matière am lu mun di doon, fekk doomu aadama utul ca man-man rek mën nañ caa tiim. Moo xam xeeti mbell yi la, mbelli weñ gu ñuul la, mbell përëm la, mbellu maanaam armiñoo la, ak bu mun di doon mën nañ caa tiim. Ñetti mbell lañ mënul tiim, mooy mbellam xaalis wala mbellam wurus wala mbellam jamaa, parce que tiim dafa ñëw ngir toroxlu, te lu mel noonu boo cay tiim dafa mel ni toroxlu wuloo, yaa ngi rëylu. Kon nag bu moyee loolu loo tiimati rek mu jaxasoog suuf si bu baax mën na. Waaye walaa yi jëw su daganut Bil gisi ci lasso almatbuuxi buñ togg, maanaam li nga xam ne lasso buñ togg ngir peinturé ko, kooku kenn du ca tiim ndax doomu aadama am na ca man-man. Naka noonu ciment bi ñu xas liggéey ba mu nekk ciment nga xam ne ku ko gis sa xel day daj tabax, kooku tamit kenn du ca tiim ndax doomu aadama dafa caa am man-man. Ba ca tegu wal xasiri mooy lalto, basan bi ñu lal suuf sa nga xam ne day naaw di ca ñëw wala dàll ya di ca dëgg wala moquette bi, kenn du ñëw tiim ci kawam ndax loolu mën naa nekk sobe. Lii tax mu man daal mooy suuf sa bari lool, su amee kon mën nga caa tiim. Waaye nag ruusitu suuf yay nekk ca moquette wala muy nekk ci basan yi ak fu mun di ne, kooku doo ca mën a tiim. Wal xasa bi ak bant, bant tamit nga teg ko ngelaw li ñëw andi ca suuf fekk bariwul lool, su boobaa doo ca mën a tiim. Rawatina nag jëmmi bant bi nga xam ne farul am suuf, kenn du ca tiim. Kon léeg-léeg nga gis ñoo xam ne dañu bëgg jaamu Yàlla mais dañ dul xam, nga gis leen ci jàkka ñu ne ñu ngay tiim ci miiru jàkka ji. Léeg-léeg nga gis miir boo xam ne dañ ko karale ba pare ci biir jàkka ji wala jumaa ji, ñu ne ñu ngi cay tiim wala ñuy tiim ca peron ba. Kon loolu kenn mënu caa tiim. Wal xasiisi ak ñax, am ñax kenn du ca tiim. Soo bëggee tiim kay ci ñax mi, buddil ñax ma ba jàkkaarloog suusa nga door di mën a tiim ca suusoo sa. Wa nax wi ak lu niroog ñax ak yooyu yëpp kenn du ca tiim. Waaye waru xisa yolo mbaleef na lil maridi ñeel ku feebar, mën naa tiim fi xaa'itil xajari ci làkkab doj, wa tuubi ak làkkab suufu ndoomaa ndoom. Faw mu ne in lam yajid bu amut mu naawi leen ku ko jottali xayroo ku dul moom, amul ku ko jottali suusu mën a tiimee. Su boobaa kon suuf si nga xam ne dañ koo tabaxee néeg def ko ay mool ci àll bi ci misaal, su boobaa mën naa tiim ca suuf soo set direct ci sartaab suuf sa fekk na bi maanaam gannaaw bañ ko tabaxee néeg bi raaxuñ ko, waaye buñ ko raaxee mbaa ñu pentir ko, su boobaa boo ca tiimee du mën a wér. Bu dee tey nag mooluñu ko, mais dañoo jël suuf rek jaxase ko di ko mooñ di ko tabaxee ab néeg ba mu xas taxaw, yow mu feebar amuloo ku la jottali suuf mën nga caa tiim, waaye buñ ko xasee raax wala ñu pentir ko ya ca aju, kooku ba doo ca mën a tiim. Kon nag farataay tiim a ngi noonu, nekk loo xam ne lu ama am solo la, lu jara tamit bàyyi xel la. Muy jàngale nag sunna yi, mu ne wa sunna noo sunnaay tiim tajdiidu saidi mooy beesal pàkk ba li yadayhi ñeexal ñaari loxoom ya. Bala ngay tiim da ngay jël sa ñaari loxo yi fàkkee ko suusi door di ca mën a tiim. Mais nag bu ko fàkkee sa tànk, daloon na benn góor ak Yàlla guñ daan tuddee Alxaaji Laayeen Ture, nga xam ne moo sanc dëkk bu ñu tuddee Kër Laayeen Xorja bi dend ak Dingiraay. Mu ñëwoon di siyaara ci sëriñam maam Alxaaji Abdoulaye Niass, ñëw ba ci yoon rek waxtu julli dab ko, mu jël tànkam ya di ko fàkkee suuf sim bëgg a tiim. Ndeke maam Alaaji yang ca Kawlax jàkkaarloo ak moom. Ba mu ñëwee ba mu koy nuyu rek mu ne ko waaw sëriñ Laayeen, tiim ak taxawal julli lu ca tànk wuti? Wan ko ne ko loolu suuf lañ, suuf si boo koy fàkk loxo koy def, mais maanaam tànk du ko def. Kon yaakaar naa booba taalibe mat na sëriñam ba taalibe, mais sëriñ ba tamit mën na ko sëriñ. Moo tax mu ne ko tajdiidu saidi mooy beesal pàkk ba lii day ñeel ñaari loxo nga koy fàkkee. Wa masxu ma baynal kuwayni ak masa li nekk ci diggante ñaari tikku njare ya, wal mirfaqayni ak diggante ñaari conc ya, li ko doore ca tikku njare ya ba ca ñaari conc ya, masa gi ñu leen di masa ci tiim kooku moom sunna la. Xam nga ne foofu bu doon njàpp raxas ko farata la, waaye tey buy ci tiim masa ko sunna lay doon. Wa tartiibu toftale tiim nga tamit nag sunna la, te mooy toftale ga nga njëkkee xar-xaram ba door caa teg loxo ya, toftalee ko niñ ko toftalee xee, waaye nag bañ a njëkkee loxo di ca teg maanaam xar-xaram. Kon tamit nag sunnaay tiima ngoog, mu des nag ngëneel ya. Wa fadaayiloo ngëneeli tiim bi ci njëkk tasmiyatu mooy wax bismillah, booy jàppale rek commencé wax bismillah. Ñaareel ba wa taqdimil yumna jiital ndeyjoor xalal yusra ki càmmooy, booy tiim loxom ndeyjoor ngay njëkk a def door a def bu càmmooy ba. Ba ca tegu ñetteel ba wa taqdimu zahiri ziraa'i mooy jiital biti xasabu ba, moom ngay jiital xalaa baatini ca biir ba, da ngay njëkk a masaa biti gi door a masaa biir ga. Ñeenteel ba wa muqaddamihi jiital li jiitu ala mu axirihi ca kaw li mujj. Sooy masaa kay da ngay dore ci tikku njare bi jëm ca kaw maanaam conc ya, waaye doo dooree ci conc jëm ca tikku njare. Kon nag li war a jiitu nga jiital ko, kooku maanaam ngëneel la ci maanaam tiim. Mu des nag yi nga xam ne day yàq tiim. Moo tax mu ne war na waaqiduhoo yii firi tiim kël wudu yi moog lii firi njàpp ñoo xem.
Lépp lu yàq jàpp yàq na tiim. Moo waral yi ko yàq nag njàpp ñaari yëf la woon, moo doon toj ak sababu toj, ahdaas ak asbaabu ahdaas. Ñaar yooyu yëpp nañ ko waxee woon ci njàpp, noonu tamit la yàqee tiim. Am na nag luy yàq tiim te du yàq njàpp. Ki nga xam ne dafa ñàkkoon ndox moo taxoon muy tiim, mu dem bay tiim rek ba nekk ca tiim nga mbaa tiim ba pare rek ñi andil ko ndox, su boobaa kooka tiimam nga yàqu na, na fa bàyyi bi maanaa tiimam nga dem jàpp ji. Ndax alquran dafa ne woon bala ngeen a tiim na fekk ngeen ñàkk ndox, comme xam nga nag jeex na. Dafa ne woon fa in lam tajidu ma'an fa tayammamu, comme na wujdaanul maa yi xas na am, dootoo ca mën a taxaw di julli. Waaye su fekkoon ne nag yow boo amoon ndox tamit doo ko mën a jëfandikoo ndax ragal nga susug feebar mbaa dolleeku feebar mbaa yéex a wér, kooku moom boo doon tiim ba ca digg ba mbaa nga tiim ba pare gis ndox tamit yàqut ko, ndax yow ndox mi mënoo koo jëfandikoo. Ñi tiim nag kenn rek moo ci koo xam ne dafa tiim ba ca biir julli ga am ndox, julleem nga yàqu, kenn rek la ci. Mooy ki amoon ndox te fàtte woon ne dafa am ndox, mu dem ba dugg ca biir julli ga, xelam daj ne moom kat ndeke am na ndox, da ko fàtte woon moo taxoon mu tiim. Kooku su boobaa moom julli ga yàqu na. Bu fekkee mu am ab rakkaa na ca teg beneen muy naafila, su fekkee amutoon benn rakkaa na dog julli ga dem jàppi. Mu desaat nag meneen masala foofu, su fekkee da nga bokk ki ñi wax ne dab waxtu moo gën dab laab, balaa dagg julli ga na fekk mu wóor ko ne bu ko daggee mën naa dem jàpp julli ca biir waxtu wa ca moxtaar ma. Mais su fekkee da ngaa bokk ki ñuy wax ne dab laab moo gën dab waxtu, kon moom heure bu mu ko fàttalikoo rek dafay dagg julli ga, donte le balaa jàpp bay pare julli ga paase, su paree maanaam mu jàpp julli ca biti waxtu wa. Ñi wax loolu nag Cheikh na Ahmad Tidiane ca la bokk. Su ko defee kon tiima ngoog, tiim moomu nag dafa am ñoo xam ne ñett a koy def. Ki yaakaar am ndox waaye amul ndox waaye yaakaar na, kooku boroom xam-xam yi dañ ne ko bala ngay tiim demal ba ca dernier muxtaar ma nga door di tiim. Danañ la jàngal muxtaar ci téere bi, dana ko wax waxtu wu ne muxtaaram ak daruur yoom dana ko wax. Waaye tant que yegguloo ki dernier muxtaar, kooku mënuloo tiimagum comme yaakaar nga. Soo demee nag ba foofa sa yaakaar tàbbi nga jàpp, bu sa yaakaar amul nga door a tiim. Nga xam ne moom naagu na ne moom du am ndox, wóor na ko ne moom ndox mënu koo am, kooku moom ca njëlbeenu waxtu wa lay tiim. Moom buy dégg nodd rek mën naa tiim mu julli. Ki nga xam ne nag day dengi dengi danaa amam duma am, amul ci lu ko leer, kooku moom ci digg waxtu wa lay tiim. Su ko defee nag kon li nga cay déggee, ki yaakaara am ndox war a xaar dernier waxtu wa, bu tiimee ci njëlbeenu waxtu bu amee ndox day baamu. Su ko defee nag ki nga xam ne moom dafa naagu ne du am ndox, moom ci njëlbeen rek la war a tiim. Kooku moom bu xasee tiim ca njëlbeen la, li ëpp ci borom xam-xamuy fiq yi nee nañ bu amee ndox tamit moom dootul baamooti. Ki nga xam ne dafa xam ne fële am na ndox, ab teen la wala muy déeg wala bi maanaam muy géej, waaye dañ ko ne ko ay agressé ñoo fa nekk, mu yëg ne bu fa demee mën nañ koo lor, nangu alalam mbaa ñu métital ko, ba taxoon mu tiim. Kooku lam ragaloon bu dàqoo bu amee ndox day baamuwaat ca waxtu wa. Naka noonu ki nga xam ne dafa ñàkkoon ku ko jottali ndox mën naa jàpp, waaye fi mu toog mënut fee bàyyeekoo, ba taxoon moom mu tiim julli. Gannaaw si bu amee ku ko jottali ndox mi te fekk waxtu wa paasee gut, kooku dafay war a baamuwaat julleem ga, ndax kooku ca dernier waxtu wala war na tiim. Moo waral bu tiimee ci njëlbeen li mbaa mu tiim ci digg bi, bu ndox ñëwee rek day baamuwaat ca waxtu wa, bu waxtu wa paase dootul baamooti. Kon nag am na ki ñoo xam ne dañuy baamu abadan seen tiim gi, am ci ñoo xam ne dañuy baamu ci waxtu wa. Kii baamu abadan mooy koo xam ne dafa tëb rek tiim, wutiwul ndox sax. Léeg-léeg mu dal ci jàkka yi nit ñi, nga gis ne robinet baa ngi nii mën naa dem jàpp, wala nga gis naanaam ndaayeeg yi ci aju am na ndox, moom mu dem rek tiim. Kooku kay julleem googu da koy baamu, parce que moom utiwut sax ndox. Su ko defee kon kooku mooy kii baamu julleem nga. Ñi nga xam ne dañuy baamu ci waxtu tamit wax naa la ko. Su ko defee nag nga déggee ci ñi nga xam ne ñoom tamit duñ ca baamoo wante. Kon nag yi nga xam ne mooy yàq tiima ngoog. Waaye walaatu salla deefut julli faridataani ñaari farata bi tayammumin ci tiim waahidin ngay genn. Tiim fauteuil la mais duhul canapé, kenn nit la attan, moo waral benn farata la attan. Mënoo tiim génn tiim bëgg ca julli ay farata, loolu nag safaanam njàpp la. Bu doon njàpp moom tànk toj la wul, loo bëgg ci farata mën ko caa teg, waaye benn tiim benn farata. Lu dul boroom xam-xam yi def nañu ruxsatu ci ki nga xam ne dafa taqoo feebar ci yaramam ba mënul jëfandikoo ndox. Ñu ne kooku Mën naa boole ñaari waxtu yu bokkaale ci benn tiim, comme tusubaar ak tàkkusaan. Xam naa dafa xaw a yéex a julli tusubaar ba tàkkusaan jot mu tiim, ba mu tiimee julli tusubaar, bu paree ca sëlmal ga rek mën na caa teg tàkkusaan. Kooku ruxsatu la ci ki takkoo feebar ci yaramam, may nañ ko mu boole tusubaar ak tàkkusaan ci benn tiim mbaa timis ak gexe. Su ko defee nag ku dul kooku nag waxtu wu ne ak tiim ak boppam. Wa man tayamama ku tiim nag li farida ñeel julleeg farata, jaasa daggana la woo ñeel ko nawaafilu ay naafila ba'daha gannaaw farata ja. Soo tiimaloon farata ba sottal, lu la neex ci naafila rek mën nga ko caa teg. Mën nga caa teg bi maanaa bu doon safaak witar, ba tey mën nga caa teg bi maanaa wa masul mushafi laal kaamil, mën nga caa teg wa tawaafu wër kaaba ga, mën nga caa teg wa tilaawatu jàng alquran. Yëpp nag bala nga ko caa mën a teg inna waa mooy bu yéenee zalika loolu wattasala tamu jokk bi salaati ci julleeg farata ga. Booba ñetteel ba walam yaxruj te fekk gën tamit waxtu mi tiimal. Kon nag boo tiimalee farata lu la neex ci naafila mën nga ko caa teg ñetti sarta. Sarta bu njëkk ba na fekk nga yéene woon ko ci tiim ak farata ga. Ñenn ñenn nañ même boo ko yéene wutoon tamit mën na. Ñaareel ba na fekk tamit nga jokkale ko, booy pare teg farata ja rek teg ca bi maanaa naafila yooyu nga bëgg caa teg, xam ne dañoo jokkaloo. Ñetteel ba na fekk yàggut ba waxtu wi nga doon tiimal génn, waaye bu waxtu wa xasee jeex dootoo ci mën a tegati yooya. Moo tax mu ne inna waa ndéemi yéene na zalika loola, wattasala tamu jokk bi salaati ci julli ga, walam yaxruj te génnut al waxtu waxtu wam doon tiimal. Wa jaasa dagan na bi tayammumi naafilati ci tiim ak naafila kullu ma zukira lépp lu ñu tuddoon, te mooy laal kaamil, jàng alquran, wër kaaba ga ak lixtikaaf ak ya ca aju. Ñu ne faw mu ne illal faridata ndare farata. Tiimam naafila nag mënta yóbbaale farata. Farata mooy li gën a kawe, naafila li gën a suufe. Li gën a kawe kay toujours mooy yóbbaale li gën a suufe, mais li gën a suufe mënoo yóbbaale lu gën a kawe. Moo waral kon tiimam naafila boo ko xasee def mën nga caa laal kaamil, mën nga caa wër kaaba ga, mën nga caa jàng alquran, waaye li nga ca mënul def mooy teg ca farata, moom mënut. Bana wax jooja, wa man salla ku julli al isha gexe bi tayammumin ci tiim, xaama na jug li safi jëm ci safa wal witareeg witar ba'daha gannaaw maanaam gexe ga, min xayri taaxirin ci lu duhut yéexi. Ci misaal boo tiimaloon amoon ngànt ba taxoon nga tiim julli gexe, soo paree ca gexe ga sëlmal may nañ la nga teg ca safa, su paree safa nga sëlmal may nañ la nga teg ca witar ci génn ak tiim. Waaye nag bu yàggee diggante ba yàqu na de, su fekkee da ngaa sëlmal gexe toogaat fa lu yàgg ba nga xam ne tey ku doon jàng ayatul kursi yu pare na, ah su boobaa doo ca mën a teg safa, doo ca mën a teg tamit witar. Kon kay boo bëggee julliwaat safa foog nga tiimalaat ko tiima boppam bu bees, waaye tiima boppam bu bees googa nag mën naa yóbbaale witar. Jërul nga naan damaa ji tiimal safa sëlmal bëgg a tiimalaat witar, déedéet, tiim ak safa gi mën naa yóbbaale witar, nañ jokkoo rek. Moo tax mu ne waman salla ku julli isha gee bi tayammumin ci tiim, xaama na jug li safi jëm ci safa wal witare witar ba'daha gannaaw gexe ga min xayri taaxirin ci lu duhut yéexe. Bana wax ja, waman tayamama ku tiim min janabatin ci janaba, fala budda déet jaas, fala budda mënul ñàkk, fala budda far forsu min niyatiha ci yéene janaba jooja. Mooy su fekkee da ngaa yore janaba, xam nga ku yor janaba bu jàppee du wér. Bi nga yoree janaba amuloo ndox moo sangoo, wala am nga ndox mais sa yaram nanguwul ko, ñemewut ko, te amuloo jumtukaay boo ko tàngalee, sharia dafa lay wax ne la tiimal nga julli balaa waxtu waa passé. Booy tiim nag tiim googa noona yéene waale ci toj mu mag mi nga yore, te mooy yéene ci sàkkoo daganal julli gi ci tiim gi, waaye bu ca yéene maanaam yëkkatim toj, ndax suuf mënul yëkkati toj. Kon nag ni ngay yéenee ci bi nga ameegul, bi nga amee wutoon janaba ca tiim, du bokk ak bi nga yoree janaba di tiim ni nga koy yéenee, bii mooy ëpp doole. Moo tax mu ne falaa budda min niyatiha, foog nga yéeneale ko. Mi ngi jàngale nag jigéen goo xam ne dafa yore reegal, wala mu yore deretu njureel, wala mu dem ba ëmb, dem ba ci kanam deret arrivé ko. Xam nga jigéen juróomi deret danay génn ci kanamam. Deret ju njëkk ja moom la ñuy tuddee reegal. Kooku nag ku mata am doom rek moo koy am. Képp koo gis muy gis reegal rek, li muy tekki mooy boo xamoon jëkkër rek insha allahu rabbi dana am doom, mat naa ëmb. Ñaareelu deret ba mooy deretu njureel. Kooku moom am doom mooy tax mu génn, tànk am doom amul rek kooku moom du génn mukk. Ñetteel ba mooy deret joo xam ne borom dafa dem ba ëmb.
Duwul jigéen ñëpp lay arrivé, mais am na ci jigéen ñu néew ñu muy arrivé ëmb ba pare di gisati deret. Deret jooju nag arrivé la ci ëmb. Li ëpp ci borom xam-xam yi dañoo wax ne duwul reegal, mais Ibnu Qaasum ak Abu Lubaana ñoom dañoo wax ne deret ja reegal la ba tey. Beneen deret ja nag mooy deret joo xam ne dafa yegg ci fi reegal waroon a yem dog, moom mu continuer rek bañ a dog. Wala deretu njureel fi muy yem dog la waroon a mu yem fa tamam dogul mu continuer rek, kooku deretu istixaada lañ koy tuddee, mooy jorngel. Juróomeelu deret ja nag mooy li ñuy tuddee maanaam haadiyu, mooy dereti mbaaw. Ñaareel balaa jigéen a am doom rek da nga gis maanaam mu génne ko. Jooju nag moom day xaw a mel ni ciment, xet googu sax lay xaw a yore. Boo demee Cheikh Khalil mu ne moom dara waru ca lu dul maanaam jàpp, maanaam duñ ko sangul, na borom raxas am kanamam rek dem maanaam jàppi. Deret yooyu nag lay bëgg a commencé di ko wax. Deretu régal moom mu njëkkee, moom kana ko njëkk a gis? Borom xam-xam yi dañoo wax ne Sayyidatuna Hawa suñu yaay mooy ki njëkk a gis deretu régal. Ñu ne Yàlla nattoo na ko ko ngir nàccal gi mu nàccaloon deret garab ga. Yàlla nag ne ko kon comme yaa nàccal garab gi ma la tere woon, weer wu dee danaa la nàccal. Léeg-léeg ma def ko mu gën a yées weer, léeg-léeg mu ëpp weer. Ñu ne kon mooy ki njëkk a gis deretu régal. Ñenn ña ne déedéet, maanaam jigéeni banu Israël ñi nga xam ne yonentu Yàlla Yaquba moo leen meññ, mooy seen maam. Ku ñu waxatu banu Israël rek Yaqubaay sa maam. Ñu ne ñoom ñooñu ñooy yi njëkk a gis deretu régal. Waaye daal lu ci mun di am, moom jigéen ñaa ngi continuer di ko gis. Ci Aadam, ci Hawa la commencé wala ci banu Israël, borom xam-xam yi dañ caa coow. Léegi nag moom mi ngi njëkkee wax ki nga xam ne dafa tàmbalee gis régal benn, ndax mooy tàmbali waay bi. Ñaareel ba mu teg ci ki nga xam ne yàgg naa gis. Ñetteelee ci ki nga xam ne dafa ëmb di gis, moom la mujjee ndax li muy am bariwut, moo tax maanaam mu mujjee ko. Moo tax mu ne wan nisaa u jigéen mubtadi'atun ku tàmbalee gis reegal, wa mu'tadatun ak ku baaxoo gis reegal, wa xaamilun ak ku ëmb, ñett yi lay wax seen atte. Wa aksarul xaydi li gën a bëri ci mbërëg lil mubtadi'ati ñeel ku tàmbalee gis, kooku moom 15 yawman 15 fan rek la, du ko paase. Koo xam ne ba ko Yàlla bindee ba léegi mi ngi door a gis reegal, dañ koy wax ne ko deret ji àndal ak moom, su dogee lu njëkk 15 fan demal sangu ji. Su fekkee ne nag dem na ba am 15 fan mu yegg ca te dogut, demal sangu ji, da ngaa feebar. Du la teree woor, du la teree maanaam julli, du teree tamit sa jëkkër dikkal la. Comme daal ku tàmbalee gis moom 15 fan du ko paase mukk, ndax 15 fan lañ jàpp ne mooy li gën a bëri ci lu ku laab, mooy li gën a bëri ci laab, mooy kon li gën a néew ci laab. Moo waral bi maanaam bu ca yeggee daggu tamit day dem sangu ji. Ku tàmbalee gis 15 fan rek. Ñenn ñeneen ne déedéet, nañ ko yëgal ci ay bàjjanam ak ay yaayam, laaj leen ñaata fan lay seen regal di am ci ñoom. Suñ ne 5 fan, ñu ne ko mooy sa xatte kon. Su bu ca yeggee daggu, ñu ne ko dollil 3 fan, bu daggee bu daggul mu door a dem sangu ji. Borom al axdari yu ne nit ki mën naa bokk ak yow te du ngeen bokk mbir. Kon daal mi ngi door a gis daal, nañ ko appal fii ak 15 fan, ne ko daal bu mu ko paase. Su ca yeggee nag daggu nag daggul, demal sangu ji. Bu ca yeggul dagg, demal sangu ji ba tey. Moom daal du ko mën na koo yées mais du ko ëpp. Walil mu'tadati, bu fekkee ku baaxoo gis la, gis na gisati, kooku moom aadatuha baaxam ba ci lañ koy atte. Dañ koy laaj ne ko luy sa baax, mu ne sama baax nag taxawut, léeg-léeg mu nekk 5 fan, léeg-léeg mu nekk 7 fan. Ñu ne ko kon daal li gën a bëri ci sa baax mooy 7 fan, mu ne moom daal 7 fan moom musuma koo wees. Ñu ne ko kon yow 7 fan mooy sa baax. Bis boo ci yeggee mu dog, demal sangu ji. Boo ca yeggee dogul nag, ñu ne ko dolli ca 3 fan. 7 fan boo ci dollee 3 fan, 10 fan lay doon. Mu ne dolli naa ci 3 fan waaye ba tey dogut de, ñu ne ko demal sangu ji, da ngaa feebar. Jigéen daal baaxam 3 fan rek la am droit dolli ko ca, donte léegi baaxam 3 fan la woon, bu ca yeggee daggut na ca dolli yeneen 3 fan muy 6, bu dogee bu doggul mu dem sangu ji. Su fekkee baaxam 5 fan la, 3 fan la cee dolli, bu doggee bu doggul mu dem sangu ji. Su fekkee ne nag baaxam dafa nekk di 13 fan, du ci mën dolli 3 fan, kon day xëpp. Su boobaa dañ ne ko kon dolli ci 2 fan, bu daggee bu daggul nga dem sangu ji. Su fekkee nag baaxam 14 fan la, benn fan rek lay dolli, bu daggee bu daggul mu dem sangu ji. Su fekkee nag baaxam exact sax moom 15 fan mooy baaxam, kon moom dootul dolleeti dara. Kon nag naan ngay dolli par 3 fan ak loolu njuumte la. Dolli 3 fan benn yoon lañ koy def, te balañ koo dolli day fekk buñ ko doolee du tax maanaam mu jéggi 15 fan. Waaye su fekkee buñ ko doolee mu jéggi 15 fan, dootul dooleetu loola.
Ñeel na aji baax waxadataa baaxam ba. Ñu ne ko bu ca heggee daggul nag, mu ne fa intamaada bu continuer biha ak moom damu deret ja hegg na ca baaxam daggul muy continuer dem saadat na ca dolli salaasata ayaamin 3 fan. Ñu ne ko faw mu dolli 3 fan, mu ne déedéet, maalam tu jaawis feek dolli 3 fan du ko jéggiloo 15 yawman 15 fan. Ndax bu sa baax nekkee 14 fan, boo dolli 3 fan dalay jéggiloo 15 fan, kon benn fan ngay dolli. Bu sa baax nekkee 13 fan, boo dolli 3 fan day ëpp, 2 fan ngay mën a dolli. Bu sa baax nekkee 15 fan dootoo dolli dara. Moo tax mu ne na dolli 3 fan, feek dolli 3 fan du ko jéggiloo 15 fan. Moo tax mu ne zaadat na dolli salaasata ayaamin 3 fan faw, mu ne maalam tu jaawis feek dolli 3 fan du ko jéggiloo 15 yawman 15 fan. Bu ko koy jéggiloo rek na dolli la ko dul jéggiloo, muy benn fan ci 14 fan, mbaa ñàkk dolli dara buy 15 fan, mbaa dolli 2 fan su fekkee maanaam 10 fan la ak ma ñett. Bana wax jooja. Walil xaamili ñeel na jigéen ju ëmb bariwut nag, baada salaasati ashhurin gannaaw ba mu xamee 3 weer, dana am deret ju koy gaar si ju ñu xam ne dana am ci moom 15 yawman 15 fan, wa naxwaa ak wéroo 15 fan muy 20 fan. Ñaareel mu ne jigéen bu ëmbee léegi-léeg mu gis deret, deret jooju mu gis ko nag du julleeti, jëkkëram du ko dikkal, du xoor, dana am ci moom 15 fan jëm 20 fan. Deret ja nag Ibnu Qaasim ak Abu Lubaana ñoom dañoo wax ne du reegal, bu ko moyee nag Maalik ak boroom xam-xam yépp dañoo wax ne reegal la. Looloo waral Ibnu Qaasim ne tey jigéen buñ ko fase woon mu gis reegal, ñi tegaat ci mu am doom, mu ne kon dañ koy jam, dafa mooy loolu la jàpp moom. Fekk moom dafa jàpp ne daal jigéen mënta ëmb di gis reegal. Moo tax moom deret jooju mu ne nañ ko tuddee leneen, waaye buñ ko tuddee maanaam reegal. Maalik ne ko reegal la, waaye bu ñëwee bu fekkee 3 weer la am ba muy xamee 6 weer, deret ja 15 fan lay dire ci moom, gën caa bëri 20 fan. Su ca yeggee dogut na dem sangu ji, xam ne dafa feebar ba tey. Wa ba'da sittati ashhurin gannaaw bu mu amee 6 weer, ishruna dana fa gis deret joo xam ne dana diire ci moom 20 fan, wa naxwaa ak niroog 20 fan, muy 25 fan. Bu ca yeggee daggut na dem sangu ji, xam ne dafa feebar. Kon nag léegi-léegi la koy arrivé ci première ëmbam ak ci dernière ëmbam. Première bi mooy 3 weer jëm ba 6 weer, deuxième bi mooy 6 weer fekk ba muy amee bi maanaa doom. Bana wax jooju mi ngay wax nag tey atteeb koo xam ne deretam day ñëw tey ëllëg mu ñàkk ñëw. Mu ne fa inin qataa bu daggee damu deret ja la faqat na tàppe ayaamuhu bis ya muy ñëw xattaatu kamila ba mu matal aadataha baaxam ba. Jigéen la goo xam ne dafa yore reegal wala mu yore sax deretu gësin njureel, tey deretam ñëw ëllëg du ñëw, gannaaw suba mu ñëw, gannaawaat suba du ñëw, bis ya muy ñëw rek lay compter. Bis ya muy ñëw nag duñu wax ne journée bi yëpp mi ngi ci yow, donte dafa ñëw ba ci kanam mu dog tamit ba tey bis boobu dañ koy compter muy bis. Bis ya muy ñëw nag boo ko compter ba mu jox la sa baax, te fekk 5 fan moo doon sa baax, nga xam 5 fan ca bis ya muy ñëw te daggut, dolli ci yeneen 3 fan ca bis ya muy ñëw. Boo ca yeggee mu yóbbu la ci 8 fan, bu daggeeg bu daggul nga dem sangu ji. Kon bis ya muy ñëw rek ngay compter, waaye nag yeneen bis yi nga xam ne ñëw doo ko compter. Boo ca yeggee ba ci sa baax mu dog, demal sangu ji, bu dogut dolli ci yeneen 3 fan ca, su fekkee dolli ci 3 fan sax du tax mu jéggi 15 fan. Su fekkee kay fan ya sa baax 14 fan la, ngay compter fan ya muy ñëw ba mu nekk 14 fan, benn fan ngay dolli kon ca bis ba muy ñëw. Mu ngoog noonu nga ngay xiyaas la ca des. Moo tax mu ne fi nin xataa bu daggee damu deret ja la faqat na tàppe ayaamoo bis yi muy ñëw xattaatu kamila ba mu matal aadata baaxam ba. Léegi nag dafa am yoo xam ne boo xasee yore reegal dafa lay xaraam, doo ko mën a defati. Yooyu lay wax si. Wala yexil du dagan lil xayri ñeel ko amee reegal muy mbërëg salaatun julli. Boo xasee yore reegal julli warut la, julli wérut la. Wala sawmun du caa kenn koor, koor warut la, koor wérut la. Wala tawaafun du caa kenn wër kaaba ga, warut la, wérut la. Wala masu mushafin du caa kenn laal kaamil, warut la, wérut la. Waaye mën ngaa jàng alquran waaye buy laal kaamil. Wala duxulu masjidin du caa kenn tàbbi jàkka, ku xas maanaam yore reegal doo dugg jàkka, dugg jàkka warut la, wérut la. Kon da nga ciy déggee doo def tamit lixtikaaf, ndax lixtikaaf ci jàkka rek lañ koy defee. Wa alayha war na ko qadaa'u sawmi fay koor ga duuna salaati walis julli ya, wa qiraatuha ak jàngam jaayisatun aji dagan la. Boo yoree reegal waxtu julli ya la ca faat doo ko fay, waaye koor ga moom da nga ko fay. Lu tax? Ndax kat reegal dafa nekk luy ñëw toujours, julli nekk luy ñëw toujours. Ñoom ñaar nag boo ko bëggee luy ñëw toujours nga bëgg koo fay, comme te taliif yi la ñëwal toujours day métti, te diina gi diinay jàppandal la, yassiru wala tu'assiru la yonent bi wax. Ñaareel ba, lu tax ngay fay koor ga? Koor moom du luy ñëw toujours, xat mu jot wenn yoon lay ñëw. Kon kay kooku boo ca xamee bor nga mën koo fay day yomb, te reegal gi tamit bu ñëwee mënul sori ci yow ba ëpp 15 fan. Kon kay kooku fay ko yomb na. Li waral fay gi nag ci julli ci ca koor ya bañ a fay julli ya, mi ngi bàyyi ko ci suñ maam Aadama.
Aadama soxnaam Xawaa dafa gis reegal ci waxtu julli, laajut Yàlla dara, Yàlla waxut ko dara, moo tax fay julli ya. Jamonoy koor mu gis reegal, mu laaj ko Yàlla, Yàlla ne ko na fay koor ya. Ndax war ak laaj dafay waral, dafay waral, dafay waral ak waral. Moo taxoon yonent bi daan wax ne bari leen, bàyyi leen bërig laaj. Bërig laaj dafay waral bëri ak waral. Bërig waral dafay waral yokkat ak ña ñuy waral. Te saa yu ñu waralee ci yow nga yokkat rek, ay duma mën caa tege. Moo tax keroog ba mu taxawee ne hee yéen jaami Yàlla yi, Yàlla farataal na ci yéen xaj. Benn saabi yu taxaw ne ko ndax xat mu jot la? Yonent bi noppi. Waa ji laaj ko ne ko ndax xat mu jot la? Ba muy ñett yoon yonent bi noppi. Ba mbir ma sedd, mu ne leen su ma waxatee fu ma yem xem leen fa. Tey kat yow mi ma ne xat mu jot la, su ma ne woon tey xat mu jot la ne waaw rek, li ko noon xaji Màkka xat mu jot farata lay doon ci jëmm ju nekk te du ngeen ko man. Kon nag bàyyi leen bërig laaj. Bërig laaj dafay waral bëri ak waral, bërig waral dafay waral yokkat ak ñi ñuy waral. Fu ma waxati fu ma fa xem rek xem leen fa. Kon nag laaj ak aadama moo waral ñiy fay koor ya. Bu laajutoon li ko noon génn jigéen du fay koor comme ni nga xam ne duñ fay julli ya. Moo tax Sayyidatuna Aysa ne ñun de fayloo nañu julli ya, fayloo nañu koor ya, waaye fayloo wuñu julli ya. Wala yaxilu du dagan li zawjiha ñeel jëkkër ja farjaha muy laal pëy ma. Bu sa jigéen sa jabar yoree reegal, amuloo droit di laal kanamam. Wala ma bayna surratiha du caa kenn laal la nekk ca diggante jumbax ba wa rukbatayha ak diggante ñaari bët woom ya hatta taxtasila ba mu sangoo. Kon nag bu sa jigéen yoree reegal sa soxna, diirëb lim koy yore lépp amuloo droit bànneexu ci moom, ci pëyam ma, ci kanamam, ci loo xam ne direct lay doon. Naka noonu gannaaw bi nga xamee ne nii maanaam direct reegal ja dog na waaye sangoogut tamit, amuloo droit bi maanaam ànd ak moom. Kañ nga koy man mooy bu sangoo ba pare rek. Léegi nag su fekkee ne tamit maanaam diggante bi mu yoree reegal ba fa muy sangoo roon suuf ba sër ba li ko doree ca diggante jumbax ba ba ci bët woom ya, amuloo droit teg sa loxo ci moom. Mais bu dee ca kaw sër ba nag moom ñu ne terewuñ la ko, waaye nag sori ko moo gën, ndax ku yurndu am ñag bu yàggee rek nga tëb ñag, daal sori ñag ba rek moo gën. Su ko defee kon yooyu luñ la tere la mu bàyyi ko, rawatina kon nag sëy ak moom ci jamonoy mi nga xam ne mi ngi yor regal lu bon la. Alquran wax na ko, yasalunaka xanil maxiidi qul huwa adan fa'tasilu nisaa fil maxiidi wala taqrabuhunna hatta yataharna. Kon nag gaa yi ñëwoon nañ ci yonent bi laaj ko ne ko waaw suñu soxna yi bu ñu xamee regal mu ne sori leen leen, sobe la, bu leen leen jege ba tañu laabee. Sori leen leen loon jógi nag terewuñ la nga tëdd ak moom benn lal, dara newut ca. Terewuñ la mu toggal la ñam nga lekk ko, terewuñ la nga togg ak moom di waxtaan. Waaye comme bëgg a def ni ba ñi nga xam ne banu Israël nañ daan def, ku sa soxna yore woon reegal nga ber la, doo bokk ak nit ñi lekk, doo bokk ak nit ñi naan, doo bokk ak nit ñi tëdd. Loolu nag moom xatal tëdduwaay rek la ak xatal na maanaam dundin bi, waaye lislaam teguwuñ ñu ko. Li mu bañ daal mooy bànneexu ci diggante jumbaxam ba ci bët woomam, kanam ak gannaaw, kooku daal tere nañ la ko nag. Rawatina nag bànneexu goo xam ne dafa nekk ci ron sër ba, kooku ñëpp ci dëppoo. Bu dee nag ca kaw sër ba ñeen na koo xam ne ñenn nga dëppoowuñ ca, waaye daal sori ko moo gën. Léegi nag mi ngi jàngale gësin, te mooy deretu njureel. Moo tax mu ne fas lu ni di teqala fi nifaas yi ci gësin. Wan nifaasu gësin kal xay di moom mbërëg ñoo xem fi man yi ci tereem. Lépp luñ la tere ba nga yoree reegal, ba nga yoree gësin tere nañ la ko. Lu mel ni laal kaamil, wër kaaba ga, dugg jàkka, li'tikaaf, julli, xoor ya ca xaju yépp dañ la ko tere. Wa ak sërëwoo la ca gën a bëri sittuuna yawman mooy 60 fan, du ko xëpp. Fi jigéen amee doom ba fay deretam di dogee mënul yàgg ba passé 60 fan, bu ko xëppee rek dafa feebar na dem sangu ji. Waaye nag fa in qataa bu daggee addamu deret ja qablaha njëkk 60 fan ya, walaw fi yawmil wilaadati donte bisam njureel ba la, irtasala na dem mu sangu ji wasala ta mu julli. Bu Yàlla dimbalee ko nag mu yor reegal Yàlla mu yor deretu njureel mu am ci moom 10 fan dog wala mu am 7 fan dog, na dem sangu ji, julli, xoor, jëkkëram dikkal ko. Su fekkee ne nag sax dafa bokk ca ñi Yàlla may bis bi mu amee doom rek ci la deretam dog, ba tey tamit na dem julli, na dem sangu ji, na ko jëkkëram dikkal, la ca aju lu ñu war a def lépp ku laab moom ti war na koo def. Ñooñu nag ñu Yàlla may la, Yàlla mayoon na ko suñ maam ju baax ja Cheikh Omar Fuutiyu rahmatullahi alayhi daana wax ne musuma tardeel sama yaay julli. Dafa bëgg a wax ne fi nga xam ne fi la ma Yàlla mayee ma gane si àdduna, laata waxtu julli way jot rek fekk na sama yaay moom set na ba julli waxtu wa wax. Léegi nag bi nga xamee ne médecins yi seen ak xereñ yi feeñ na, néew na nga gis jigéen guy amee reegal deretu njureel kon 60 fan. Léegi kay ñaareel 10 fan rek, ñenn ñi semaine rek, ñenn ñi 15 fan rek fekk dog na. Bul nekk nag mu dog nga naan 60 fan lañ waxoon ñu toog ko duñ julli, kooku moom caaxaan la, bàkkaar bu bari nga cay jëlee. Saa yu dogee rek demal nga sangu ji julli ji.
Moo tax mu ne walaw fi yawmil wiladati ixtasala, dem mu sangu ji wasala tam julli. Ñu ne ko waaw, bu ñëwaatee nag, mu ne fa ida aawadaha, bu fekkee dafa delsiwaat moom deret ja, addamu deret ja, fa in kaana bu nekkee baynahuma diggante doggaak dellu si ga 15 yawman di 15 fan, fa aksara topp lu gën a bari 15 fan, kaana day nekk saani deretu ñaareel ji dellu si xaydan di mbërëk. Wa ilaa su fekkee dafa xées 15 fan, niki 6 fan mbaa 7 wala 5 fan mbaa 3, dumma dañ koy tàpp ilal awali mu jëm ca deret ju njëkk ca mooy gësin nga moo jeexagut. Wa kaana mu nekk min tamaami nifaasi ba ca mat ak gësin. Dafa bëgg a wax ne su fekkee da ngaa xam deretu njureel, Yàlla dogal nga xam mu am ci yow 10 fan mbaa 15 fan mbaa weer dog, demal nga sangu ji julli ji. Ba mu dogee nag nga toogaat ba ci kanam mu dellu siwaat. Kon bu del siwaatee ñaara mën a xam. Benn, fi mu del siwaatee yées 15 fan, su ko yéesee jàppal na deretu gësin nga moo jeexagut moo dellu si. Nga ne lim amoon ba muy dog, ñu ne weer. Kañ la dellu si? Nga ne tey. Nga ne kon xam naa weer ak benn fan tey. Suba ñëw na, nga ne xam naa weer ak 2 fan. Dàqeeg moom jëm 60 fan. Su ko defee nag bu Yàlla mayee chance mu dog ci diggante bi laata beneen weer way jeex, demal nga sangu ji, demal nga julli ji. Su fekkee ne nag maanaam dafa continuer ak yow ba beneen weer wi door di deexaat, mu fekk weer wu njëkk wam njëkkoon a dog muy 60 fan, kon nag bu ca yeggee dog naam dogut, demal nga sangu ji, demal nga julli ji. Su fekkee ne nag fi deret ji dogee ak fi mu dellusee bi nga compté fan ya mën na 15 fan, kon yow ameetuloo reegal, mais yore ameetuloo kon gësin, ameetuloo deretu njureel, mais yow reegal nga yore mooy mbërëg. Su diggante bi matee 15 fan rek, deretu ñaareel ji su boobaa mbërëg la, su boobaa sa xatte mooy xatte mbërëg. Comme nag mooy sa xatte, seetal mbërëg bu amaan ci yow ñaata fan lay xam. Nga ne ah 6 fan de moo doon li gën a bëri sama baax. Ñu ne la yegg na ca, nga ne waaw, dagg naam dogul, nga ne dogul, ñu ne dolli ci 3 fan, nga ne dolli naa ko ci muy 9 fan, dagg naam dogut, nga ne dogut, ñu ne la demal sangu ji, da ngaa feebar. Kon nag loolu rek la. Moo tax mu ne fa idan qataa bu daggee addamu deret ja qablaha njëkk ñaari weer ya, walaw fi yawmil wiladati donte bisam njuréel ba ci la dog, ixtasala na dem mu sangu ji wasala tamu julli ji. Fa ida aawadaha bu dellu si addamu deret ja, fa in kaana bu nekkee baynahuma diggante dog ga ak dellu si ga 15 yawman mat 15 fan, fa aksara topp lu gën a bëri, kaana day nekk saani deretu ñaareel ja xaydan di mbërëg. Wa ilaa su fekkee xees na 15 fan, duma dañ koy tàpp ilal awale mu jëm ca deret ju njëkk ja, wa kaana mu nekk min tamaamin nifaasi ba ca mat ak gësin. Su ko defee nag kon loolu tamit am na beneen sew-sew. Léegi-léeg Oustaz Assane Diouf, jigéen am doom, benn doom la am, Yàlla dogal médecin yi xamal ko ne ko am na lu des ci sa biir bi mooy beneen doom. Su boobaa su fekkee dafa am benn doom mu continuer ak moom ba am weer wala 20 fan, jeneen doom nga door di génn. Su boobaa ñoom ñaari doom yépp la ñuy boole génn gësin gi, mu dooree ca doom ju njëkk ja, foofu lay dooree. Moo tax kon doo wax ne sama doomu ñaareel ji amagul deretam matagul 60 fan. Doom ju njëkk ji bu xasee mat 60 fan rek, su boobaa dañ ci ak doomu ñaareel ji, su ca yeggee bu daggee bu daggut yëpp nga dem sangu ji. Waaye su fekkoon ne tey da nga am doom, ñu ne la médecin yi xamal la ne sa biir de am na lu ci des, nga toog 2 weer ak deretu doom ju njëkk ji, ba 2 weer ya jeex nga door a amaat jeneen doom, kon nag fa nifaasaani ñaari kësin la. Su boobaa ni nga muñalee kii 2 weer, ni ngay muñalee liiram ñaareel bi yeneen 2 weer, kon yow li ngay ñàkk julli dana bëri. Moo tax yonent bi daana toog ba ci kanam mu wax sayyidatuna Aïcha ak mbooleem jigéen ñi ne leen tamkusu ihda kunna shatara umriha la tusalli. Mu ne li ëpp ci yéen jigéen ñi, kenn ci yéen dana toog genn wàllu dundam lépp bu ko calculé fekk julli wut ko. Kon nag sa genn wàll dund gi nga war a julli boo ko julli wut, ah dafay xaw a doy waar. Moo tax foo laabee na ngay profité ki julli, ndax laaba di mi ngi ñëw. Su ko defee nag kon ma nga noonu foofu nag ki ko fase am na fa bénéfice. Su fekkee da ngaa fase woon sa jabar, xam nga kon tant que amagul doom, fase mu njëkk la, am nga droit fay la ji ko. Yàlla dogal mu am benn doom, médecin yi xamal na ko am na beneen doom bu des ci sa biir bi, kon geneen doom joojo fekk génn gut, yow am nga droit fay la ji ko. Fay li nag mooy wutal ko seede rek, amul joxe dara, amul takkaat. Kon moom gis nga ko, kooku sa bénéfice la yow jëkkër ji. Su fekkee jëkkër jaa dee tamit, tay la jëkkër ji dee, mu am doom tay tay, waaye dee gee jiitu maanaam am doom gi. Su fekkoon ne benn doom la woon rek, biir ba jeex na, dara desu ca, moom dootul tënjati, jeex na. Ca ëllëg sa bu gisee beneen jëkkër mën naa sëyi. Su fekkee ne nag tey xamal nañ ko ne jeneen doom des ci sa biir bi, doom jooju tànk génnagut, maanaam moom tënjam jeexagut, du fekk génnagut rek génne tënjam du mën a jeex. Kon nag buntab gësina mbërëg mi ngi noonu, waaye tamit buntab tiima ngoog fil awqaat, maanaam li jàngale waxtu julli yi.
Te kuy julli ku ne nag war ngaa fexe ba xam waxtu fan la dooree, waxtu fan la yem. Nga xam ne boo dugalee sa julli gi ci waxtu wa da nga ci jëlee ngërmande Yàlla gu rëy rëy. Soo ko dugalee ci biti waxtu wa te fekk benn ngant amut, da nga am nag ku julli, waaye da nga nekk tamit ku am bàkkaar. Kon nag xam waxtu nekk na loo xam ne lu am am solo la. Fexe tamit ba nekk nit kuy taxawee ci sa waxtu. Seen mbokk Oustaz Assane Diouf moo nekk ci xarale gi, seen mbokk Hady Niass nekk ci micro bi, fas yéene ànd ak yéen ci kanam tuuti. Kon nag yéen ñi ci marché yeeg place yeeg, ubbi leen Laxdari yi ci faslun fil awqaat. Mu ne faslun, lii day teqale wax, fil awqaati, ci waxtu yi. Waxtu yi nag suñ ko waxee xel daj waxtu julli. Li tax nag Yàlla sàkkal ñu juróomi waxtu ñu koy julli, tusubaar ak tàkkusaan, timis, gee, suba, benn bu ci nekk am waxtu wu ñuy tuddee muxtaar, nga xam ne ci lañ tànn aji julli gi julli ca bu amul benn ngànta. Ñaareeli waxtu wi nekk daroori yu ne ku am ngànta boo ki jullee ba tey julli nga ca waxtu, mee nag amuloo bàkkaar. Loolu lépp mën nañ cee jàngee ne nit ki dafa war a nekk ibna waxtu yi, nekk koo xam ne lépp lu war ci waxtoom rek mu di ko def. Ni ñu la sàkkalee waxtu yi nga di ko julli, ni nga war a fexee ba sàkkal sa bopp waxtu yoo xam ne bu jotee ci ngay jàng alquran di waqaf, bu heure ba jotee rek nga nekk ja. Am waxtu yoo xam ne ci ngay sàkkal sa bopp di ca sàbbaal Yàlla, di ko jéggalu, ak yi nga xam ne danga koo sàkkal sa bopp di julli ci yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam ak di ci tudd Yàlla, ak waxtu yi nga xam ne nag danga cee war a def muraqaba, di fugluwanteeg sa borom. Nga toog tamit seet sa bis bi bala ngaa tëdd, li ciy lu ñaaw nga jéggalu ko bala ngaa tëdd, ndax wóoru la da nga yeewoom déet. Lu ciy lu rafet tamit ci bis bi nga ñaan Yàlla, Yàlla nangul la ko te nangoo ko ci nim toll, bañ koo nangoo ci ni nga toll. Kuy nekk nag di taxaw ci sa waxtu wu ne la ca war nga def ko, bu sa dundu jeexee rek nekk di histoire. Waaye li gën a yées ci nit ki mooy nit kuy sànk waxtu, ndax waxtu dafa nekk lu seer, kenn waru ko càgg sàgganee. Yaakaar naa nag waxtu li muy seer yépp, rawatina waxtu Ndakaaru, ndax ku la ci tardeel rek kooku amee na la àq joo xam ne mënatut laa fayati. Waxtu yi nag di waxtu julli yi, Jibril moo ñëw jàngal ko yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam benn bu ne fu mu dooree ak fu mu yem. Loolu nag mi ngi xew bi yonantu bi amee 50 at ci dundam, dëppoog 10 at ci yonantoom, ci bi nga xamee ne weeru rajab dem na ba am 27 fan ñi koy tënkee kazun. Nga dégg ñu ne kazu rajab, ñi koy yàq naan kasu rajab, déedéet, kazu la, muy 27. Dëppoog bisu altine ci la Jibril ñëw yóbbu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam, yéegal ko ci daaba gi ñu tuddee buraaq. Mu tukki mel ni tukki moo xam ne ñaari tukki la, ndax tukkim suuf la ak tukkeem kaw. Tukkeem suuf ma mooy israawu, tukkeem kaw ma mooy mi'raj. Mu dem a dem ba giseeg boromam, boromam yëkkati 50 julli jox ko ko, ne ko yaa ko moom, yaag saw xeet wi, yóbbu leen ko muy seen sërite. Yonantu bi di ñibbsi ba ki juróom benneeli asamaan, mu fekk fa xaritam soppeem yonantu Yàlla Muusa. Muusa laaj ko lu sa borom farataal ci yow yaag saw xeet? Mu ne ko 50 julli. Muusa ne ko bari na, demal ci sa borom mu wàññil la ko. Sama xeet wi banu Israil ñoo ëppoon doole sa xeet wi te mënuñu woon a joxe loola. Yonentu bi ci mbaaxam ak ci woyafam delluwaat ci borom bi mu wàññil ko ca juróom. Muusa ne ko ba tey 45 a ca des, mais bari na, demal mu wàññiwaat ca. Mu demaat borom bi wàññi ca juróom, mu des 40. Muusa ne ko demal mu wàññiwaat ko. Yonentu bi di baagante yàllay wàññi ba mu des juróomi julli. Muusa ne ko ba tey bari na de, sama xeet wi ñaari julli rek lañ daan julli ci bis bi te dafa tëwoon, te ñoo ëpp doole sa xeet wi. Daanañ julli suba gi ak maanaam ngoon gi, te loolu sax dafa tëwoon, ñépp newul na ñoo ko mënoon a maasale. Yonentu bi nag ne ko yeres naa kuñ joxoon 50 julli ngay wàññilu ba mu des juróom, may continuer dem di wàññilu waati. Ñoom ñaar ñëpp nag ñi bokk dégg kàddug Yàlla. Mu ne maanaam xafaftu am daytu an fari, maanaam am daytu an faridati wa xafaftu an ibadi wa hiya xamsun, waaye wa hiya xamsuna. Am daytu an faridati wa xafaftu an ibadi wa hiya xamsun wa hiya xamsuna. Ñu dégg kàddug Yàlla mu ne wéyal naa suma atte, ndax man Yàlla lu ma xas dogal duñ ko remplacer ti. Maa yubaddalu qawlu ladayya. Waaye daal képp ku taxawal juróomi julli yi rafetal ko, da nga xam yoolab 50 julli, ndax ku julli benn julli dañ lay fay 10 julli.
Kooku nag boo ko defee juróomi julli da ngay am yoolab ko julli 50 julli. Moo tax alquran ne man jaa bil xasanati fa lahu ashru amsaliha. Kon nag coono bi lañ wàññi, waaye julli moom wàññiwuñ ko woon ca payoor ga nam naroon a toll ba tey rek moom la toll. Yonent bi nag ñib si na indil ñu juróomi julli yi, waaye mi ngi ñib si altine ci guddi bër set di talaata. Ba ñu demee talaata nag ci ay jant bi nga xam ne nekkatul ci digg asamaan, commencé na jeng jëm ci sowuwaay ba, takki ndeer ya commencé wëlbatiku. Foofa nag la Jibril ne cëpp ñëw jàngal ko ni ñuy jàppee. Yonent bi jàpp, Jibril jàpp, fekk Jibril jàpp na mu xool ko. Yonent bi def ni Jibril def ba mu paree Jibril taxaw ca kanam, maanaam daal mu jiite ko laa bëgg a wax, maanaam ndeyjoor la koy féetee rek mu julli mu jiite ko. Su ko defee nag léegi tu julli gi yonent bi njëkk a julli gannaaw bi mu bàyyeekoo ca rañaan nga mooy tusubaar. Tusubaar la njëkk a julli, mu julli ko muy ñeenti rakkaa. Ñaari rakkaa ya mi ngi ko julli fatiha yu ànd ak saar ak yeelu. Yeneen ñaari rakkaa yu mujjee mu jàng ko fatiha rek amul saar. Bañ demee tamit ba nga xamee ne fu mel nii jëmm ju nekk tolloog nag takkindeeram ba ñaari yoon. Bu fekkee 2 mètres nga daal sa takkindeer bi mu gën a nekk 4 mètres gannaaw bi nga génne takkindeeram bëccëg bi. Jibril tamit ne cëpp ñëw jiite ko maanaam tàkkusaan. Dem ba ñu demee ba jant bi so, Jibril ñëwati jiite ko timis di ñetti rakkaa, ñaar ya fatiha ku saar ñi biral ko, benn ba mujj ba fatiha rek amul biral. Ba ñu demee ba nga xam ne nag xonq xonq yi jant bi sowaale woon muy jeexital ya ñu koy tuddee safax fàddu na gisatoo ca dara. Jibril ñëw jiite ko gee, ñaari rakkaa yu njëkkee fatiha ku saar ca kaw, ñaari rakkaa yu mujjee fatiha rek mais amul saar. Ba ñu demee nag ba nga xam ne fajar xar na, ñu koy tuddee maanaam fajarul sadiq mais nekkul fajarul kazib. Te toujours fajarul sadiq day niroog néeg bu ñuy xeddi, néeg boo xam ne dañuy dindi toiture ba mu jëm maanaam ci soxuwaay ba. Su ko defee nag leer ak gox bi commencé matale, loolu mooy fajarul sadiq. Su ko defee nag Jibril ñëw jiite ko ñaar rakkaay suba, jàng ja fatiha ku saar ca kaw. Léegi nag Jibril dem na. Kon nag juróomi julli yaa ngi noonu, benn bu ci nekk Jibril la ñëw wax ko yonent bi fi mu commencé. Loolu nag mi ngi xew ci bisab talaata bi. Àllarba nag dëppoo bisu tey bii Jibril ñëwati, waaye ba muy ñëw nag waxtu wane jiite na ko ko, waaye dafa ko wan fi waxtu wa yem. Keroog ba muy ñëw di ko jiite maanaam tusubaar, parce que mi ngi bàyyi ba jëmm ju nekk tolloog takkindeeram. Su fekkee 2 mètres nga daal sa takkindeer mat na 2 mètres, gannaaw bi nga génnee takkindeeram bëccëg bi, fi la Jibril ñëw door koo jiite foofa tusubaar. Kon tusubaar ju yéex lañ julli, fa tusubaar yem lañ ko door a jullee. Mu wan ko ne ko fii la waxtu wi yem. Tàkkusaan tamit mu bàyyi ba nga xam ne jëmm ju nekk tolloog naag takkindeeram ñaari yoon. Bu fekkee 2 mètres nga sa takkindeer mën na la 4 mètres, gannaaw bi nga génnee takkindeeram bëccëg bi mu ñëw jiite ko foofa tamit bi maanaa tàkkusaan. Timis nag moom am na ñu ne ñëwaatut, ndax timis waxtoom dafa xat. Moom boo jullee fa nga sëlmale rek fa la waxtu wa yem. Ñi wax ne ñëwaat na ñoo wax ne timis dem na ba ca safax gu fàddu, mooy fa ñuy bëgg a noddee gee, foofu la timis yem. Ñu ne nag kon ñu ne ñëwaat na foofu la ñëw tiis jiite ko fa maanaam timis. Gee gi tamit mu bàyyee ba nga xam ne boo xaajee guddi gi ñetti xaaj, première xaaj bi dem na, su ko defee foofu la door a ñëw nag jiite ko fa bi maanaa gee, moo xam ne fii la gee yem. Loolu léegi loolu nag léeg-léeg mu yóbbu la ci 11 heures, léeg-léeg mu yóbbu la ci 11 heures yi teg ay minutes, léeg-léeg tamit mu yóbbu la ci 11 heures yoo xam ne day moyen, ça dépend ci waxtu wi. Léeg-léeg tamit bi maanaa ba mu demee ba fajar jot, mu bàyyi ba nga xam ne bër set na, ba nga xam ne ku neex bët mën naa xàmmee ne lii xar la mais lii tamit bëy la. Jibril ñëwaat jiite ko foofa bi maanaa suba. Léegi nag mu xamal ko ne ko kon wax naa la njëlbeenu waxtu yi fi ñu commencé, wax naa la tamit waxtu yi fi ñeem. Kon Jibril moo jàngal yonent bi waxtu yépp. Yonent bi tamit jàngale ko ci ay ahadis yu bari ci maanaam téere sunna yi, boo demee fekk ko ca Buxaari yu, Muslim, Tirmisi yu, Abu Daawuda ak ya ca aju, yooyu yëpp boo ci demee da nga ci fekk maanaam waxtu yi ni nga xam ne la ko yonent bi détaillé. Waaye alquran nag moom wax na ci waxtu yi, waaye da ko waxeen waxin woo xam ne boo amul seetantal doo ko mën a dégg. Dafa ne aqimi salaata li dulluki shamsi ila ghasaqi layli wa qur'aan al fajri inna qur'aan al fajri kaana mashhudan. Juróomi waxtu yépp ngi noonu. Li dulluki shamsi, laam bi maanaam baadu la. Aqimi salaati, aqimi salaata ba'da duluki shamsi, tusubaar ak tàkkusaan dugg. Ila ghasaqi layli, timis ak géeye ngoog, wa qur'aan al fajri, julleeg fajara ngoog. Kon moom façon waxinu mbëmbëstal woowu di ijmal ci la dugalee maanaam juróomi waxtu yëpp. Léegi nag moom la Laxdari ñëw ni bëgg ñu ko jàngal di ko détaillé ci ni nga xam ne la gën a leeree. Moo tax mu ne al waxtu waxtu al muxtaaru wu ñu tànn li zuhri ngir tàbbal ca jullig tusubaar.
Min zawali shamsi, mi ngi bàyyee ko ci jeng ak jant bi. Saa yoo demee ba jëg na jant bi nekkatul ci digg asamaan, waaye mi ngi jeng jëm ca soxuwaay ba, su boobaa rek xamal ne tusubaar moom tàbbi na, maanaam jot na. Lu yaatu la nag, fa la continuer di dem ila axiril qaamati, jëm ba ca mujj ak qaama. Mujj ak qaama nag mooy saa yoo demee ba nga xam ne jëmm ju nekk tolloo na ak takkindeeram, gannaaw bi nga génnee takkindeeram bëccëg bi nga xam ne jant bi moo ko wëlbatiku waale. Su boobaa foofa la maanaam tusubaar muxtaaram may yem. Takkindeeram bëccëg bi nag léeg-léeg day teg am ci weer yoo xam ne day nekk genn wàllu ndëggu, léeg-léeg mu nekk ndëggu lu mat sëkk, léeg-léeg mu nekk ay ndëggu. Loolu nag buñ demee ci téere yi gën a gudd dana ko gën a leeral, tawat na téere bu demee ni Misbaahu Saalik, xam ne weer wu ne ak ndëggu li mu war a mën a doon dana la ko ci wax ba mu gën a leer. Waaye daal soo ko bëggee dégg daal, saa yoo demee ba yëg ne takkindeer yi ñi ngay wëlbatiku, xamal ne tusubaar moom tàbbi na. Foofa lay dooree di dem di dem di dem ba nga xam ne jëmm ju nekk mook takkindeeram ñoo tolloo, gannaaw bi nga génnee takkindeeram bëccëg ba, foofa la tusubaar yem. Wal muxtaaru waxtu wuñ tànn nag li la asri ngir tàbbal ca tàkkusaan, minal qaamati mi ngi bàyyi ko ci mujj qaama googu tusubaar yemoon, te mooy jëmm ju ne bu tolloog takkindeeram gannaaw takkindeeram bëccëg ba, foofa la tàkkusaan commencé di dem ilal isfiraar yi ba ca gel ga, mooy ba ngay gis ni jant bi mi ngi xonq. Jàngalekat yi sax buñ ko doon jàngal ñi sant siisi ñi bëgg ñu dégg ko, dañ lay wax ne boo demee ba jant bi lakk mburu, donte la jant bi moom amul mburu muy lakk sax, waaye mi ngi xonq xaw a mel ni fuur. Mu ne nag boo demee ba gis xonq-xonq jant bi rek, xamal ne foofa nag fa la muxtaaram tàkkusaan yem. Soo ko bëggee dégg daal mooy jëmm ju nekk bu mateeg takkindeeram ñaari yoon, su boobaa foofa la tàkkusaan yem muxtaar ma, gannaaw bi nga génne takkindeeram bëccëg ba. Kon nag ñaari waxtu yi seen muxtaara ngoog, tusubaar ak tàkkusaan. Seen daruuri yu nag lan la? Te daruuri yu buñ ko waxee mooy ku am ngànt, danañ la wax ñan ñooy am ngànt ñoo xam ne buñ jullee ci daruuri yu duñu am bàkkaar, mais ku dul ñoom boo jullee foofa da ngay am bàkkaar, dana la ko wax si. Moo tax mu ne wa daruuri yu ma seen daruuri yu ñoom ñaar mooy tusubaar ak tàkkusaan, ilal xuroo bi jëm na ba ca soowu jant ba. Kon boo ko seetee tusubaar daruuri yoom dafa gudd, ndax tusubaar daruuri yoom mi ngi xem, mi ngi dooree ci fi sa takkindeer yem ak yow, gannaaw bi nga génnee takkindeer ab bëccëg bi, dalal bi ko xuus ci biir muxtaaram tàkkusaan, continuer di dem ba jant bi sox. Moom kon daruuri yoom lu gudd la. Tàkkusaan nag moom daruuri yoom guddut, ndax moom fi jant bi ñu ngi waxee ne mi ngi lakk mburu di xonq rek, foofu la tàkkusaan yem muxtaaram, daruuri yoom ba commencé fa ba fa jant bi sooyee, kon moom bëriwut. Kon nag muxtaaram maanaam tàkkusaan daruuri yoob tusubaar dafa dugg ci biiram xuus ko ba jeexal ko, door a nag ànd ak moom nag ñi door a dem ci jant bu sox. Moo tax kon mu ne al waxtu waxtu al muxtaaru wu ñu tànn li zuhri ngir tàbbal ci tusubaar, min zawali shamsi mi ngi bàyyi ko ci jeng ak jant bi, nga yëg ne takkandeer yaa ngay jeng di wëlbatiku di dem ila axiril xaamati ba ca mujj ak xaama. Wal muxtaaru waxtu wuñ tànn lil asri ngir tàbbal ca tàkkusaan, minal xaamati mi ngi bàyyi ko ci mujj ak xaama googu tusubaar xemoon, ilal isfiraari jëm ba ca gel ak jant ba, maanaam nga gis ne mi ngi xonq mel ni luy lakk mburu. Wa daroori yu ma seen daroori yu ñoom ñaar nag ilal xuroo bi jëm na ba ca soba. Kon nag lii danga ci déggee ne dafa mel ni tusubaar dafa dugg ci tàkkusaan, wala mel ni tàkkusaan moo dugg ci tusubaar. Am na ñu wax ne tusubaar moo fekk ci tàkkusaan, am ñu ne tàkkusaan moo fekk ci bi maanaa tusubaar. Moo waral soo xaaroon ba nga xam ne fi nga sa takkindeer tolloo na ak yow, nga door di julli foofa tusubaar, dañ la jàppee ne yow ku julli tusubaar nga ca waxtoom nga ko defee, waaye dangaa yéex a julli. Naka noonu soo bàyyi woon ba sa takkindeer tolloog yow net gannaaw bi nga génne takkindeer bëccëg bi, ngay door di julli tàkkusaan tamit, dañuy jàpp ne yow julli nga tàkkusaan ca waxtoom, waaye yaa ngi ko defee ca dernieru maanaam waxtoom wa. Lépp nag seen werante mi ngi ci hadis bi nga xam ne Jibril, hadisu Jibril bii mu andil yonantu bi, yonantu bi nettali ko ne ca ëllëg sa ba may Jibril di ñëwal daal fasalla zuhra min al ghaddi xiina saara zillu kulli shay'in mislahu. Mu ne daal bisab àllarba ba may ñëw di ma jiite tusubaar daal, mooy dafa mujj ker gu ne tolloo nag la ko keral ñu tolloo gannaaw bi nga génnee ker ak bëccëg ga. Léegi nag fa sallaa jooju ulama wu xadis yi dañ koy firee sharaa. Su fekkee dañ koy firee ne sharaa bi maanaa julli na tusubaar, ci maanaam xaraf na dugg ci tusubaar ja, fi nga xamee ne takkindeer bu ne toll nag li ko takkindeeral, su boobaa nag moom jàppal ne tusubaar moo dugg ci biir tàkkusaan. Su fekkee nag da ngaa wax ne fa salla, salla bi maanaam faraga mooy sottal na, dafa julli tusubaar ba pare rek, maanaam nga xool takkindeer bu ne tolloog li ko takkindeeral, Kon nag tàkkusaan maanaam moo dugg ci biir tusubaar. Moo waral nag borom xam-xam yi laajte ne waaw, tusubaar a fekk ci tàkkusaanam wala tàkkusaan maanaam moo fekk si tusubaar? Léegi nag kon ñenn ñe ne kenn ku ne fekki nga sa morom kem li nga toll, mooy ñeenti rakkaa. Moo waral fi ñu wax ne fi la tusubaar a xem, boo fa julli woon bi maanaa ba tey xam nga tusubaar. Fi ñu wax ne fi la tusubaar a xem, boo fa julli woon tàkkusaan ba tey julli nga tusubaar tàkkusaan, waaye da nga koo julli bi maanaa ca njëlbeenu waxtoom ba. Su ko defee nag kon waxtu yaa ngoog ni nga xam ne mooy tusubaar ay mu am muxtaaram ak yooyu. Mu des nag léegi muy dugg ci timis. Wal muxtaaru waxtu wuñ tànn lil maghribi ngir tàbbal ca timis, julleeg timis moom bëriwut, mooy rek xaddara maatu salla kem loo xam ne def na julli ko, def na julli fii ca moom baada shurutiha gannaaw sarta ya. Timis moom waxtoom dafa gàtt, muxtaaram moo gën a gàtt ci muxtaar yi, waaye daroori yoo moo gën a gudd ci daroori yi. Moo waral ñu ne timis daal waxtoom moo yem ni fi nga jàppee jàllar bi ku jublu penku liqaam julli ñetti rakka sëlmal, fa nga yem rek maanaam foofa la timis yem kem ni nga ko defee. Moo tax ñenn ñi wax ne Jibril benn yoon la ko ñëwal bisab talaata ba, mais bisab altine, bisab maanaam àllarba ba ñëwaatut, ndax timis moom waxtoom dafa gàtt. Léegi nag moo waral ku am diine piir te amul ngànta, ñaareel dafay jàpp di xaar timis, waaye du xaar ba timis jot muy door di jàpp. Ndax ñaareel boo xaaree ba timis jot ngay door di jàpp, bu sa njàpp yéexee rek, soo amul sens bala ngay pare bay julli rek da ngay julli fekk muxtaaram ma passé na, nga mujj julli ci daroori yu ba, te loolu nag du li gën. Moo waral xaar ba waxtu jot nga door di jàpp, kooku moom farata la, mënul ñàkk. Mais nag waxtu jotagul nga jàpp di xaar waxtu wa, kooku moom dañ koo sopp, waaye luñ sopp loolu moo ëpp doole farata ji. Ku am diine piir daal dafa war a xaar, dafay jàppaale di xaar waxtu, mais bañ maanaam bàyyi ba waxtu wa jot muy door di jàpp. Moo waral mu ne kon wal muxtaaru waxtu wuñ tànn lil maghribi ngir tàbbal ca julleeg timis, xadara maatu salla mooy kem loo xam ne def na julli fii ca moom ba'da suruutiha gannaaw sarta ya, moom dafa gàtt. Wal muxtaaru waxtu wuñ tànn nag lil isha yi ngir tàbbal ci julleeg gexe min maghribi shafaqi, mi ngi bàyyee ko ci fàdduk shafax ila sulisi layli jëm ba ci ñetteelu xaaju guddi al awali xaaj bu njëkk ba. Maanaam jant bi bu sowee ñaareel day bàyyi ay jeexital xonq-xonq yi des ci soxuwaay bi. Xonq-xonq yooyu nag la ñuy tuddee safax. Soo demee dema dem ba nga xam ne gisatuloo ca benn, yépp dugg na, nga xool fi jant bi sowee woon mi ngi leer naññi, desatul benn jeexitalutu benn xonq-xonq. Su boobaa nag laggal nga dem julli ji gexe, xam ne moom jot na. Moom nag foofa la commencé di dem di dem ba nga xam ne tey li ko dooree fi nga ko jullee ba fii fajar di xaree, soo ko xaajoon ñetti xaaj, première xaaj ba dem na. Première xaaj ba nag foofu la muxtaaram ma yem. Léeg-léeg mu jox la 11 heures yi teg ay minutes, léeg-léeg mu jox la 11 heures moyen, am na sax ñu wax ne mi ngi yem maanaam minuit. Moo waral kon kuy julli gexe li ko dooree foofa ba maanaam minuit, wala li ko dooree foofa ba 11 heures nangam, mu 11 heures 10, léeg-léeg mu nekk maanaam 11 heures moins 10 mbaa moins quart, soo fa foofa julli rek maanaam yaa ngi ci biir muxtaaram gexe. Ña wax ne nag ñoom minuit la xem, su fekkee ca wax jooju nga bokk, li ko dooree foofu ba minuit foofu jullee tamit gexe yaa ngi ci biir muxtaar mi ndem demaloo ca mbooloo ma. Kon nag daroori muxtaaram gexe ngoog. Léegi nag mu des ñoom ñaar seen daroori yi. Mu ne wa daroori huma seen daroori yu ñoom ñaar mooy bi maanaa timis ak gexe ila tuluu'il fajri dem na ba ci xaru fajar. Ñoom ñaar continué nañ di dem ba fajar xar. Bu fajar xaree rek nag seen daroori yu ba jeex na. Kon da ngay yëg ne timis a gën a gàtt muxtaar, mais moo gën a gudd daroori yu, ndax moom fi nga ko sëlmalee fi la daroori yu ba commencé di dem ba gexe jot, mu xuus ci biir muxtaaram gexe di dem ba muxtaaram gexe jeex, mu jàllar bi ko ànd ak moom ca daroori yoob gexe ba di dem ba fajar xar. Kon gis nga ko moom daroori yoom lu gudd la. Moo tax mu ne wa daroori yoo maa seen daroori yu ñoom ñaar ila tuluu'il fajari jëm na ba ca xaru fajar. Léegi nag kon waxtu waa ngoog, mu des nag léegi suba. Wal muxtaaru waxtu wuñ tànn li subhi ngir tàbbal ci suba minal fajari mi ngi bàyyeekoo ci xaru fajar, mais fajaru sadiq ilal isfiraari jëm ba ca set ga al a'la bu kawe ga. Mooy dem na daal ba bër set ba nga xam ne ku sa bër neex man ngaa xàmmee xar ak bëy.
Waaye nag bu xawee lëndëm xam nga doo leen mën a xàmmee, waaye bu setee rek ba nga xamee dara desatul rek, xamal ne foofu nag la muxtaaram ma yem. Wa daroori yoo daroor yoom ba moom suba ila tuluu'i shamsi, jëm na ba ca fenku jant ba. Bu jant ba xasee fenk rek daroori yoom ba jeex na. Moo waral su fekkee da ngaa biddanti yéex a julli ba ngay julli jant bi fenk na, booy julli yéeneel ne fas naa yéene fay bi maanaa suba gi, parce que moom daroori yoom ba jeex na, muxtaaroom ba jeex na. Waaye nag doo wax ne maa ngi julli suba, foog nga yéene fay parce que ñaari waxtoon yëpp jeex nañ. Moo tax mu ne wal qadaawu fay fii jamii ci mboole yi ma tuddal la, moo xam tusubaar la, tàkkusaan la, timis la, gexe la, suba la, maa wara zalika mooy li nekk ci gannaaw muxtaar ak daroori yu. Lépp lu nit julli ci gannaaw muxtaar ak daroori yu, su boobaa maanaam loolu la ñuy tuddee fay, loolu mooy fay. Kon nag képp kuy julli tusubaar wala ngay julli tàkkusaan te bi nga koy jullee fekk na jant bi sona, jàppal ne da ngay fay parce que seen waxtu ya jeex na. Képp kuy julli maanaam timis wala ngay julli gexe te bi nga koy jullee fekk na fajar xar na, xéeneel ne da ngay fay parce que waxtoom jeex na. Képp kuy julli suba te bi nga koy jullee fekk na jant bi fenk na, yéeneel ne da ngay fay parce que ñaari waxtoom yëpp jeex nañ. Moo tax mu ne wal qadaawu fay fii jamia ci mboole yooyu, maa wara zalika mooy li nekk ci gannaaw muxtaar ak daroor yu. Fay daal mooy julli guñ tàbbal ci gannaaw muxtaar daroor yu, kooku nag mooy fay. Tey nag boo bëggoon a dégg daal muxtaar, da nga koy jàppee ci ki jël saagam dem garage, maanaam pompier, ne dafa bëgg a dem Ndar wala mu bëgg a dem Kaolack wala mu bëgg a dem Touba. Kooku boo amee paas am li ko gënal, sept place lay jël. Sept place boobu mu jël nag ñetti place la am. Benn nga jël place su kanam gi, kooku nag mooy muxtaar, moom lañ gën a bëgg. Mooy ku jël place ab kanam ci sept place, yaay ki julli muxtaar te julli ko ca commencement ba, mooy fi ñu ko noddalee rek, fi mu jotee rek nga ko jullee. Te ku ne nag yaakaar naa foofu moo la gënal ñi ci ëpp, rawatina buy naar, naar moom kanamu oto rek. Ñaareel ba, su fekkee ne léegi tamit nag da nga place kanam bi da nga ko tardé, yàlla dogal nga dajeeg place digg bi, ba tey baax na, ba tey yaay ki julli muxtaar mais da ngaa julli ci digg waxtu wi. Ki nga xam ne nag moom mooy ki julli ci muxtaar mais dernier waxtu wala julli, fekk na muxtaar moom ki ket la la julli, te mooy bu doon tusubaar fi nga xam ne fi la takki ndeer ba tolloo ak moom, gannaaw biñ génnee ba bëccëg ba fa la ko door di julli, kooka nag mooy ki dugg cette place mais nag dafa nekk ca gannaaw ga. Yàlla bu mu ñàkk sens sax dajee fa ak ñaar ñu xaw a am yaram, ñi tànc ko mu nekk ca place ab digg ba. Kon kooku tamit xam nga ne nekkoon ca digg ba moo gënoon, nekkoon ca buntu ba tamit moo gënoon. Léegi nag ki nga xam ne tey dafa ñëw fekk maanaam cette place ñu ne ko jeex na, parce que place yi ñu doon jël yëpp jeex na, te bii moo doon dernière cette place, mu jàllar bi ko nag dem ne ma ngay dugg Njaga Njaay wala kaar ya, ne puusal ma toog yi daal ci la dugg, xam ne place dëkk bu mu jàll dana fa taxaw jël ay client wàccee ñenn nga yendu ci àll bi, kooku nag mooy daroor yu. Kon nag yaakaar naa ne li ñu taamu woon moo doon daal cette place, te nga fexe ba jël première place, bu la rawee nga jël deuxième bi, bu la rawee ba raw la nag nga door a jël maanaam dernière ba nekk ci ruq ba. Tabarkàlla nag bu la rawee ba raw la nag nga am ngànta door a mën a jël nag maanaam Njaga Njaay. Kon nag li daal mooy muxtaar. Moo tax yonent bi firi ko ne julli ci njëlbeenu waxtu mu ne maanaam ngërmande la, julli ci digg waxtu mu ne yërmande la, waaye mu ne julli ci dernier waxtu kooku nag moom njëggal la. Kon nag da ngay yëg ne ngërmande moo ëpp doole yërmande, yërmande tamit moo ëpp doole njëggal. Yërmande ngërmande rek laa lay jox li lay xamal ne ngërmande moo ëpp doole yërmande. Li la koy firil mooy maanaam bu feetu indépendance xewee. Xam nga ñaareel saa yu feetu indépendance xewee rek président bi moom dana xam ñu muy takkal garaat, xam ne dañoo rafetal seen liggéey, mu jàllar bi ko kenn ku nekk mu accolade la ci sa leex, yëkkati maanaam benn garaat takkal la ko sa morom yi, sa morom yeeg sa doom yi ak maanaam sa am di jàmbo yi di la seetaan ci télévision bi, kontaan trop. Waaye tamit saa yoo xamee ne feetu indépendance jot na, dana am ñu mu yërëm, gracier leen, ñu génne leen ca kaso ya. Ñoom ñaar ñëpp nag, ki ñu gërëm ak ki ñu yërëm, ñoom ñaar ñëpp dañuy ñibbi seen kër, waaye duñ bokk nu ñu ñibbee. Kon kële dañ koo yërëm génne ko ci kaso gi muy ñibbi. Bu ñu demee da ngay dégg mbaa sonnoo, loolu kay mooy mbaa sonn nga, kaso kay ku ci jógee ko sonn nga, ànd ak yërëm taloog jeex, ànd ak tilim. Kële nag moom dañ koo yërëm, jàllar bi ko mu sol yére yu rafet, ñi akolaat ko takkal ko garaat ngir gërëm gi ñu ko gërëm. Moo tax yonent bi ne julli ci njëlbeenu waxtu kon ngërmande la, julli ci digg waxtu moom yërmande la, julli ci dernier waxtu moom njëggal la. Kon nag ku ko man del julli bi maanaa ca njëlbeenu waxtu wa, bu la faatee ba faat la nga julli ca digg waxtu wa, su la faatee ba faat la nga door a julli sax sa dernier ba. Waaye nag bañ a dem di julli ci daroor yu su fekkee bokku ci borom ngànte yi ñu war a wax ne ñoo war a am daroor yu. Moo tax muy wax si nii loolu.
Ne waman axara, képp ku yéexe asalaata julli, xatta xaraja ba génn waxtuhaa waxtoom wa, kooku de fa alayhi war na ko zanbun bàkkaar azimun bu màgg. Képp ko war a julli xaar ba waxtu wa passé ngay door di julli, ah kooku nag moom dëgg la xam na julli waaye xam na bàkkaar, bàkkaar bu mag. Ndax kat yonentu bi laajoon nañ ko ne ko ayul amali afdalu, mu ne asalaatu fi waxtiha. Ñu ne ko waaw, jëf yi ban moo ci gënal Yàlla? Mu ne mooy julli ci njëlbeenu waxtu wa. Loolu la yonentu bi waxoon, julli ci waxtu wa moo gënal Yàlla ci mboolem jëf yi ñuy def. Moo ko gënal xoor, moo ko gënal joxe asaka, moo ko gënal xaj Màkka, moo ko gënal, moo ko gënal, moo ko gënal lépp. Su ko defee nag julli ci njëlbeenu waxtu kon am na doole. Ñu ne ko waaw, gannaawam bu ci tegu, mu ne ko baaxee say waajur, birrul waalidayni. Ñu ne ko gannaaw baaxee say waajur bu ci tegu, mu ne mooy maanaam jihaad, a jihaadu fi sabilillahi. Kon gis nga julli ci njëlbeenu waxtu fi ko yonantu dugal ran bi mu dugg te mu jiitu leen ñoom ñëpp, ci ngay xamee ne julli ci njëlbeenu waxtu am na doole. Moo ëpp doole jihaad, moo ëpp doole baaxee waajur, moo ëpp doole mbooleem xeeti jaamu Yàlla yu ñuy defal Yàlla. Moo tax nag kon waman axara, képp ku yéexe asalaata julli xatta xaraja ba génn waxtuha waxtu wa, fa alayhi war na ko zanbun bàkkaar azimun bu màgg. Ñu ne faw, mu ne ah illa an yakuna ndare mu nekk naasiyan di aji fàtte ko. Su fekkee daf koo fàtte, ndax doomu aadama nag dañ ko bind ci fàtte. Te yonent bi nee na sama xeet wi Yàlla yëkkati na xalimbaak dogal ci ñoom ci ñett. Kuñ forcé ba def loola loo bëgg toon def ba nga def ko, xamoo ca bàkkaar. Lépp loo xam ne tamit da nga koo fàtte nga def ko, xamoo ca bàkkaar. Loo waroon a def defuloo ko ci fàtte, xamoo ci bàkkaar. Ba ca tegu nag mu ne mooy koo xamee ne nii bi maanaa dafa def dara fekk mësooragul, fekk ba muy mësooree lépp lu mu def kooku bind luñ ko ca bàkkaar. Moo tax mu ne kon illa an yakun mu nekk naasiyan di aji fàtte. Kon fàtte nganta la, fàtte julli ba waxtu wa passé, loolu moo xamoo ca benn bàkkaar. Xam naa néew na sax ko xam diine ku muy dal, ndax ñaareel ñi am diine pire su waxtu jotee te julli wuñ dañuy yëg ne dafa mel ni ay saakoy suuf sax lañ leen sëf, ngi dañuy yëg ne dañu diis, am na lu ñu waroon a def luñ defut. Ñaareel ba nag aw naa iman mbaa muy aji nelaw. Képp koo xam ne da nga waroon a julli nga fàtte ko nelaw, te fekk na bi ngay nelaw waxtu wi dëgg ma la gutoon, ndax bu dëgg ma lee nelaw yoo d'accord la, su boobaa nag da ngay am bàkkaar. Loolu nag danaa koy misaalee ci ñi dem gàmmu. Xam nga dem ci gàmmu ga fanaan fa ba fajar jot, ay 5h30 gàmmu gi tas, nga yegg si rek au lieu que nga dem jàpp xaar ji noddu fajar nga dem julli ji, mais nga ñëw rek tëdd. Xam nga kooku moom booy tëdd rek da nga doo gaaw a yeewu, parce que mën ngaa dem ba midi ngay door di yeewu. Kon yooyu nelaw yaa ci d'accord. Te nag boo naree dem fekkee ji gàmmu mu nar laa jural faat waxtu, jëratul dem, ndax taxawee julli ca waxtu wa moo ëpp doole fanaan ci gàmmu. Kon nag ku ci fanaaniti gàmmu bul tëdd ci sa lal mukk lu dul dangaa joxe waxtu Yàlla yu ba pare door di tëdd. Su ko defee nag heure bu la Yàlla yemale balaa tisbaar fekk moom yeewu nga. Mu ngoo kon nag, waaye nag su fekkee dangaa nelaw ci heure ba nga war a nelaw, seytaane man la nga biddanti ba nga yeewoog suba jot na ba jant bi fenk nga julli ca biti waxtu wa, kooka xamoo ca bàkkaar. Kon nag mi ngi noonu. Looloo waral fuqahaa yi di bañ julli gexe ba pare toog fa di waxtaan mbaa nga toog fay seetaan télé. Sharia dafa bëgg booy julli gexe rek li nga man ci naafila nga def ko, teg ci safaa witar dem gaaw tëddi. Lu tax ñu ne gaaw a tëdd? Ndax gaaw a tëdd mën na laa yóbbu ci gaaw a yeewu. Waaye yéex a tëdd di ataaya nekk fa ba 1 heure jëm 2 heures ngay door di tëdd, mën na laa yóbbu ci yéex a yeewu. Yéex a yeewu mën na laa yóbbu ci yéex a julli suba, te loolu tamit bàkkaar bu rëy rëy la. Su waaye nag li ñuy bañ répp ci guddee tëdd nekk fa maanaam julli gee di waxtaan mbaa seetaan télé lépp lañ ca bañ lépp waxee la ba mooy rek biddanti ba bañ a julli suba ca waxtoom ba. Waaye bu loolu lépp dàqoo, su fekkee yow bokk nga ci ñoo xam ne loo guddee guddee tëdd buy waxtu way jot fekk na yeewu nga, su boobaa loo guddee guddee tëdd dara nekkut ca. Loolu nag ji ko man bariwut, yombut. Kon nag teel a tëdd daal moo gën a baax, moo gën a tamit lémtu, ndax balaa waxtu waa jot fekk moom yeewu nga, nga mën a fexe ba julli waxtu wa ca waxtu wa, ndax julli kat ci waxtu dafa am doole. Mais.